Yeah,
Allo? Ok.
Waaw, asalaamaaleykum, asalaamaaleykum Gambia. Ñu ngi naa leen di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la seen xarit, seen doom, Coach Che. Di leen welcome to the Jollof Football Bantaba YouTube channel, the home of Gambian football. Welcome back to yet another show of the Gambia football, another episode of the Gambia Football Show rather. Tey nag man kenn fi nekka, suma doom day ñëwaangu Caama, moom mu ngi engage on Yankuba Minteh si lifinam bi, pre-season bi, seen training bi. Du ñàkk seen suma studio si ni ngeen ko fa gis. Waaw, di leen ne rek tey moom comme ni ko si fly rek am gan, am nañ ganu mut, gan bu mut gan taala, because dañ dee invite players yi, di invite football ak excom members yi ak football administrators yi. Tey nag dañ bëgg si beneen domaine, muy suma domaine, muy si wàllum coach yi. Waaw, coach bi nag tey di ñàkk gis nga ko si flyers yi, coach bu am future la, xale la si coach yi, waaye xale boo xam ne la dañ ko sol yàppi mag, te comme ñu ngi xale su loxoom set rek na bokka na mu bokka nag magi ndab. Léegi pour bañ a waste time, dama ko dugal moom mu introduce boppam. Coach, welcome.
Jërëjëf ci maa ngi laa nuyu ak ñi ñu nekk di seetaan si jamono bi nii. Bég naa ñëw si sa plateforme bi, yow ak Caama.
Coach, nekkuñ di la dégg bu baax de.
Ma ne bég naa torop lu ma ñëwee seen plateforme bi si waxtu bi nii. Yow ak Caama, jërëjëf jëf, naa ngi def liggéey bu baax, sant Yàlla dem bari.
Jërëjëf, jërëjëf coach. Léegi yow dañ laa bàyyi nga introduce sa bopp, yow yaay kan?
Waaw, man maa ngi tudda Lamin Sané. So Mandinka by tribe, suma yaay Pul la, waaye Pul laa gën a rax dem soose. So dégg naa Pul bu set wécc, waaye muy loolu, soose laa by tribe. So man maa ngi juddoo Banjul, waaye yaroo Kuloro, foo xam ne foofu la suma yaay jóge, gannaaw Brikama. Bo suma maam bu góor moo ma yaroon, koo xam ne former banker la ba balaa moo retire ak yu demee noonu, waaye si village bi la dëkkoon. So daanaka daal 80% suma famille waa Kuloro lañ. Def naa Kuloro suma primary school, then ma ñëwee dem junior secondary school Crab Island. From there ma dem Muslim High School, then ma dem GTTI, foo xam ne suma papa ak suma yaay bëggoon nañ ma nekk electrical engineer. And suñ baaj nekkoon naa si student yoo xam ne xarañoon nañ torop, waaye man daal suma bugga bugga moo nekk football, and ma toppa football bi daal ba saa su tey jii nii si loolu laa nekk.
Ok, ñu ngi nga ñu nekk di la gis bu wax, yaa ngi xaw a laxam sax, kanam ngi dog. Waaw.
Yaa ngi maa gis léegi?
Non sax, mu ngi dog de. Waaw kañ léegi ñu la ndax gars yi mun naa xam.
Waaw, exactly.
Jërëjëf si introduction bi, jërëjëf Lamin. Comme ni ko déggee, Lamin Sané moom nag mu ngi nii, mais moom nag nit ñi nag ñu bari Lamin Sané ñu bari bu ñu leen ko xamee, ku mel ni man Mourinho laa ko xamee.
Dégga.
So Jose.
Waaw, coach.
Waaw, léegi ñu dugg si sa carrière. Bala maa dugg foofu, bala ñu njëkk a dugg foofu mooy Jose Mourinho, lu ko indi ak lu ko sabab.
Waaw, carrière bi bu ñu commencé Wellingara si junior nawetaan si, man suma ay xarit ak ñu ma doon àndal, ñoo xam ne suma ay morom lañ, ñu mënoon football lañ, waaye amuñ koo xam ne dafa naa guide through. So man ma jël the bull by the horn, man leen xam nga lan la, man léegi man naa jël rôle coach. Bés bu ma amee chance pour dugga ma play, bés mu amul ma taxaw si sideline bi ma coach team bi. Nii la affaire bi yëpp commencé Wellingara si junior nawetaan si team boo xam ne ñu ko ooyee Napanda. Waaye jamono tax na boo yu bari léegi tukki nañ, ñu ngi abroad. So noonu la commencé. That group was very talented, waaye lu si doy waar rek, dañ doon def football as fun. So but anytime buñ play rek si tournament buñ dem rek, moo nekka the lowest luñ doon achieve moo nekka semi final wala final. So waaye boys yi daal, ñoom football bi daal yitteelu leen that much. So we are playing for fun ak suñ leisure time. So this is how it all started with a team called Napanda in Wellingara in the junior nawetans. Then ñu continuer noonu xuus ba si kanam, koo xam ne ñu bari gis ne oh, léegi moom Lamin, why not moom mu focus si coaching bi. Ma commencé di coach Tubaabo boo xam ne moo nekk léegi PSV Wellingara, bañ ko ooy Unique Global si nawetaan si. Time boobu noonu demuñ third division, ñu ngi doon play si nawetaan si. Turi Jose Mourinho foofu la commencé woon. Lu tax mu commencé woon foofu, Wellingara dafa bari woon play yow mun football trop time seen time yi xale, waaye dëgër boppa lañ def. So léegi kenn mënu na, kenn mënut a régler gars yi. So léegi man rek maa doon mën a régler gars yi. The best player yoo xam ne sax dañ dee dëgër boppa, daa leen dugal ci field bi, suñ def luñ war sax si foo sax bi ma toogal gars yi. So benn koto mu ngi Switzerland. So moom si la ñëw rek, ñuy taw ñu ngi seetaan leen, mu ne xam ngeen léegi kii Mourinho lañ ko ooyee ba lu mu doon def. Fekk Mourinho commencement bi FC Porto ak Manchester si that famous Champions League game bi. So mu ne kii daal mbiram Mourinho la moo niroo. Waaw, 2004, mu ne mbiram Mourinho la moo niroo daal.
Xalaat because yaa ngi bëgg a dellu sama memory ak yow daf ma naxari. Because Maa ngi remember Paul Scholes moo score mbuka bi, gars yi ne moo score tap, gars yi ne offside.
Waaw, gis nga ko.
Du ma mos a fàtte. That series referee du ma mos a fàtte.
Waaw, so affaire si yëpp noonu la commencé. Foog naa ne time boobu noonu maa ngi dem, just finish naa grade 9, maa ngi dem high school grade 10. That's how everything started. 2003 4 laa doon dem grade 10 high school. So ma doon jàppale, xam nga rek, waa Wellingara bëggoon football trop. Balaa ñu doon puus, man bokk naa si ñoo xam ne tubaabo ñu ñoo doon gaadu baagam yi ak daalam yi, ñu ñoo dee pompa daalam yi. Man bokk naa si ñoo dañ dee pompa daalam, dama dee dox depuis Wellingara ba Bakaw, xoolaan training ñëpp si. Yeneen saa yi ñun tubaabo def ñu dee fob fii ma biis Mamadou Konté, ñu teg ba time boobu noonu hostel bi la team bi doon campé time ñoom Sajali ak yooyu noonu daal. This is how everything come. Dama daan dodge school nag, loolu duma ko dee rusee wax kenn pour the person moo xam si game bi. Waaye Mourinho moom nu mu nuyu moo nekka suma no, duma dee compromise with standards.
Then koto bi mu jël, mu ne kii nuru yëf ya mun a ak suma celebration, xam nga, emotions will take me, nu ma dee celebrate ak yu demee noonu. So this is how turi Mourinho bi ñëwee daal.
Oh, okay, because someone like me dafa jàpp ne you are so defensive, mu waral di ne Mourinho, because fu ne Mourinho ñaar dañu ne he's a very defensive coach. So loolu laa foogoon, mu tax ma bëgg fu nga leeral ko, because knowing the way your teams play, you are not defensive. So moo tax ma bëgg mu leer.
Waaw, dégg nga, tur bi moom noonu la ñëwee. It's not about defensive, but defensive moom doo ko, du ma ko caaxaane, honestly, because yeneen players yi dañ dee nekk suma team su ñoo play di ëpp ay 60 minutes the whole season because duñ bëgg a def seen defensive duties when they need. And waaye me, I don't have any fear of my coach, so I just go out and play football. Lu si mën a xew rek, ñu jàngee si in the good side or in the bad side, then we move on.
Ok, mu ngi nii, yéen ñoo ko déggandoor, Jose Mourinho mu Lamin Sané am ko Jose Mourinho. Mu ngi juddoo Banjul comme man nu ma juddoo Banjul, maagee Kuloro wala bu yaroo Kuloro, maagee Wélingara. Léegi junior nawetaan nga commencé. Léegi kañ nga ko jël seriously ne man, I want to make coach as my career?
Well, moo nekk in November 2011. Dama toog guddi nii, fekk Yahya Mané laa gën a xam ne pour jógee Wélingara ak connect yeneen place dafa jafe. Ma contact Yahya Mané personally. Moom he can attest to this. Ma ne ko ne man dama bëgg a nekk sa apprenti. Dama ne, "Are you ready, young man?" Fekk xamante wuñ sax. Dama lijjante nomba am, call ko. Mu ne ma ne, "Are you ready?" Ma ne ko waaw, dama bëgg a nekk sa apprenti boss, man coaching daal bëgg naa si yëngu daal. This how everything started, because ba ma ko waxee suma benn koto, mu ne ma ne foog nga Gambia nit yi duñ bëgg a nekk apprenti, waaye man nga amee demal nga nekk apprenti, nga jàng te bul yàkkamti. This is how. So Yaya Mané moom tey loo xam ne am naa ko wala nit yi tagga nañ ma ko rek, duma si mun a génne Yaya. Su ma ko faatee rek moo nekk or naa ko wala gërëmu ma ko daal. So Yaya mu ne ma ne waaw, ñëwal. So suma first badges yu ma am yëpp, Yaya moo ko dugaa génna ak di ma jàngal ak yu demee noonu. Amoon na time sax dafa dem England ak fekk I was a very young man, mu bàyyi ma team bi Lamin United, mu ne ma coachal team bi because of my dedication ak everything. I think suma first starting 3 months or 4 months, dama doon use suma own fare, jógee Wélingara dem Lamin, dem ak a ñëw, suma own xaalis laa doon use dem attend training. Te 3 o'clock daf ma lay fekk Lamin, maa ngi toog di xaar Yaya mu ñëw ak place yi balaa ñëw arrive ak leneen ak leneen loo xam ne sacrifice naa yooyu. But dama gis ne daal loolu rek moo ma mun a jàngal practical experience bi. It's not only about course, ñëw ma dem toog def course bi ak leneen. So yëpp Yaya man la commencé 2012, ma nekk si loxam ay 2.5 years ba 3 years. Then ma dem, ma doog a dem Gambia Armed Forces, ma nekk foofu tamit for 3 years, ma nekk trainer bi ak yu demee noonu. Waaye loolu yëpp dama dem pour jànga, to be an apprentice for markers, di déglu fale, di isi suma own initiative, te mu baax, ëllëg du baax. But this is how I start holding my ground, di demaa moom ba tey, ba saa si Yàlla tey sax si loolu laa nekka. Yeneen saa yi ma fay suma paas bu Hawks doon train Gambia High, duma doon, dama doon rus, xam nga, that attitude of a young boy coming up. Da dinaa doon xool Sangdong lu mu doon train Hawks ak yu demee noonu, buñ doon train Gambia High ak yu demee noonu. So naa doon dem tamit GTTI di xool Sol Koor lu mu doon def ak Gamtel ak ñoom Alaaji Sila, yu demee noonu, ak yeneen coaches yi. But yëpp daal, coaching wise ak humanity wise, Yaya Mané lu bari la ma jàngal, honestly speaking.
Dëgg la, yaay moom borom baax la. Maa ngi rajo moom bu yàggut sax. Tey maa wax foofu si programme bi, gisante naa moom. Moom is a good man. Waaw, bala ñëw si divisional bi, yaakaar naa ne ñun ñëpp xam nañu football Gambia laada bi ñu dee demee or the pyramid, muy footballer, muy coach. We all start from junior competitions, Like junior nawetaan, from there nga dem to senior nawetaan. Before going to divisional, ban nawetaan team nga njëkk a coach ak ban division nga njëkk a coach? Ba pare, meanwhile, bala ma, meanwhile, audience mi déglu, comme any questions you can put it in, mu nga ko send, then Jose na ko am.
Incha Allah. Waaw, nawetaan bi, xam nga, ñun buñ nekkoon Wellingara, amoon nañ team yi nawetaan proper Serekunda yi, time ñoom Tubaabo ak suñ koto yi, they did well, but for one reason or the other, ñu lose suñ nawetaan slot boobu noonu. So ñun waa Wellingara yi ak ñu dëkkee boori Wellingara yëpp, Falcons Lamin la doon compete, waaye the following year mu dem Serekunda East mu qualify. So man mi yëngatu ci football, ma gis ne I have to associate myself with suma gox. So Falcons suñ doon play, I was very bold, damaa dem foofu noonu seen camping, fekka nawetaan bi stand change regulation si Falcons seen nawetaan team da doon am ay almost all the players are first division or second division players. So ma doon dem foofu noonu, Solomon Kambu suma nit la. I want to just give some words of wisdom or advices to the team, but physically I was not part of the technicians for the nawetaan team. So ma doon dem foofu noonu di waxtaan ak gars yi su pre-match, balaa gars yi di dem ci park bi ak yu demee noonu, ba si match bi ñu dem seetaan ci kaw, luñ gis ñu ñëw ñu siyaa ko ak gars yi. Then lii moo xewoon. Then fekka Blue Star mu ngi digg jamono am ci park bi. So Karik tamit ñëw, mu bugga pour ma liggéey ak moom. Ma ne ko man position maatawut, su eboo sax nga ne ma foral cool, man I'll be part of it. Lii suñ gox la, nawetaan yi fi gox la. Then si lañ nekk, ma commencé, unfortunately ma commencé nawetaan private Blue Stars, dem ba some couple of weeks, gars yi Falcons yi ñëw. Solomon mu ne ma ne Falcons ci boppam bugga naa nga join ñu. Ma ne ko ne waaw, man suma kaddu raw na ma Blue Stars bi, commencé naa ñoom. Mu ne ma waaye foofu noonu yaa not coach, yaa not assistant, so yaa just part of technical staff, why not nga ñëw fi ñu fii di nga nekk assistant coach? Fekk Jim Kebe moo nekkoon coach yi Falcons team bi si nawetaan bi Serekunda East. So assist naa Jim two seasons, maa ngi nekk assistant am. Loolu yëpp pour nekk apprenti, waaye all the bulk of the job, training ground, I do it based on lu mu bugga, loolu laa dee def. So then the third season ci nawetaan bi, gaa
Pour Jose, baala ma, pour ñu seetaan rek, pour ñu, parce que programme lañ bokka, because tamit pour gars yi di understand. Karik mooy Yunusa Badji, mooy coach yi team Rhino bi, pour ñi nga xam ne Moom Karik.
Team Rhino.
Yeah, Jim Kebe moo doon coach Gamtel before gars yi jaay ko. Moom moo doon final 2 weeks ago, dafa win final rek just 2 weeks ago ak Brikama, diggante Africell ak Gamcel. 2-1. So he the former defender of Gamtel and also coach na leen. So you can proceed.
Exactly. Yeah. So léegi ma nekk ak Jim two seasons, waaye two seasons yooyu team bi du doon wàcca, waaye set objective bi team bi du ko doon meet. So man ma jëlee team bi the first season, lu ma wax gaay ne man dama gëm young players.
Dama Loolu ban at la, ban at la, ban at la, please?
Loolu 2014 15. That's the first time I take over Falcons in the Nawetan proper as head coach. Then ñu nekk si loolu, ma revamp team bi yëpp si ay young players. So but xam naa ne du nekk easy road. Then that season, I think si league bi ñu génna si round of 16 bi, si knockout bi, quarter final, something like that. Then the following season moo nekk 16 17, but basically you call it 17. Then si lañ win league bi with a very, very young team, ay player yoo xam ne sax kenn xamut leen. But already léegi man ak owner bi dafa am plan buñ commencé di liggéey, moo nekk we want to go to the third division qualifying rounds, and we know ne if we did not start recruiting our own pour ñu am a successful third division qualifiers and for possible qualification, du yomba. Ma ne ko ne it's difficult, but I will take the challenge. So ñu start di recruit our own, ñoom Henze Fakeba Jammeh, ñoom Alhaji Sène, ñoom Lamin Jammeh, generation of Falcons players yoo xam ne ñoo tax ba Falcons jógee non-league football ñëw to Third division, ñeneen ñi sant Yàlla léegi tukki nañ ak yu demee noonu. Nii lañ ko set up. So ñu dem play season boobu noonu, ñu win league bi Serekunda East for the first time in Falcon history, ñu win silverware at a recognized zone, which is Serekunda East. Then ñu play the following year, ñu play Super Cup bi, ñoo Bantaba, Bantaba with a very highly experienced side, ñu win Super Cup bi tamit. Then the following season ñu dem ñaari semi final, both league ak semi ak knockout bi, waaye ñu toog yëpp si semi final si. Then that is the same year boo xam ne we win nañ third division league bi from KM, because man dama bàyyi CAF.
Ok, baala ma
Dama bàyyi CAF.
So yow da nga dem nawetaan bi ba ngeen jëlee coupe bi, ngeen proceed to the third division, fekk qualify nga third division.
Wa fekk qualify nañ third division, ñu ngi play.
Waaw, so yéen dafa mel ni seen first year third division ngeen ko win.
Come again, dégg nga, waxaat ko.
Seen first year third division si ngeen win third division league.
Non, suñ third year, because man lu nekk dama ko dee plan. 2015 lañ éeg ci third division bi, then 18 ñu win ko, 18 19 ñu win third division bi. Fekk team bi pare na, waaw. Then buñ winee third division bi, demuñ straight second division, dañ play play-off triangle ak Banjul Champions woon, NAWEC la woon, West Coast Tujereng la. So ñu play ak NAWEC Stadium, ñu dóor leen 2-0. Ñu play ak Tujereng, and that match was like ku win moo doon jaala biiri Brikama, ku win moo doon jaala. So ñu play ak Tujereng biiri Brikama, ñu dóor gaay 3-1. Then si la Falcons am promotion to second division. So all and all, win na league Serekunda East, League Cup, Super Cup, si non-league football with Falcons. Then ma win third division championship with Falcons. Then buñ amee promotion to second division, COVID bi ñëw 2019, I think 20 season bi. Then after the first round ñu cancel season bi, ñu cancel season bi. Then the following season moo nekk 2021, ñoo Fortune ñoo winandoor. Bu Fortune winee first division, ñun ñu win second division.
Waaw, foofu nañ fa ñëwaat, foofu nañ fa ñëw. Foofu ba tey ñu si nawetaan bi.
Waaw, nawetaan bi, exactly. Then ma zonals bi tamit ñu Identify
Non, bul dugg. Dama am question pour laaj la bala ngaa dugal, bala ma rek.
Ok.
18 November 2018. Su ma ko waxee, luy ñëw sa xel?
November 20.
18 November 2020, 2018.
Foog naa moo is either bés boobu la ñu win Super Cup bi wala ñu win league bi Serekunda East.
Non, ma bontuwaat. 18 November 2018. Am nga achievement.
Waaw, moo ne foog naa bés boobu la ñu win zonal bi.
Waaw, si nga win zonal si against Brikama
Against Brikama. No, I can tell you a very funny story about that zonal that year.
Foofu laa bëgg ñu ñëw.
Fekk Cheikh Ahmad Cham Cissé rada, koo xam ne London moo nekkoon seen team manager bi. Gars yi Serekunda yi si man lañ njëkk a approach pour def ma head coach. Ñu yónni Cheikh Ahmad Cissé pour mu ñëw waxtaan ak man. Mu ñëw ba suma kër on a Friday evening, mu ne ma ne yow lañ bugg a def head coach for the zonals, lan nga si wax? Ma ne ko ne waa baax na, dégg naa la, appreciate naa loolu, waaye may leen ma time tuuti ma xalaat ko. But ma toog for some time, ma delluwaat si moom, ma ne ko ne ut leen coach, man naa nekk si gannaawam, ma ñu jàppalante, ñu seet zone bi lan la mun a am. Then si lañ dem mit Karik. Buñ mitee Karik, ñu waxtaanaa moom, Karik jël team bi, man ma nekk assistant am. Waaye Karik tamit óolu ma óolu boo xam ne Team bi daal mu bàyyi ma yëpp daal. Foog naa bés bu ñoo dog squad bi sax, bés boobu Carrick dafa am family commitment, ñëwut. Man maa dog squad bi, but based on consultations with him.
Am nga lu jafe.
Coow bi bari waaw, Serekunda bés boobu coow li bari woon na, because at boobu noonu foog naa player Bundung ak boori Tabokoto ak suñ boor ñoo gën a bari. Talinding foog naa benn player rek lañ am, and you know how Talinding is dominant in Serekunda East. So coow li.
Jose mu ngi, xam naa network bi la, mu ne kuy am call, waaye dina dugaat léegi tey. Mu ngi si waxtaan bi interesting nag, mu ngi si zonal si. Yéen comme ni ko audience yéen mi seetaan, xam nga ku am question pour laaj Jose rek, mu ngeen ko send si comment si, after dinaa ko put on the screen bi, moom dina ko tontu. Yeah, meanwhile ñu ngi ko gàppango. Dégg ngeen lu wax jaar-jaaram junior nawetaan la commencé at a very early age, mu ñëw di toppa si gannaaw, dem di dem jàng ji si yaayam, ma ne la moom moo ko njëkk a jàppale, muy dem Banjul di seetaan Hawks seen training, dem di seetaan Gamtel Sol Koor ñoom Alaaji Sila. Xam nga xam ne kii yàgg na am ambition, yàgg na am pas-pas pour doon lim doon, xam nga. So lii la rek, lii moom ni ki soo gëmee dara rek di nga si gis sa bopp, xam nga. So loolu am na solo trop trop trop. Jógee ko dem nawetaan, xam nga, di jàppale comme ni nga ko waxee, di jàppale Jim Kebe, xam nga. After mu ñëw ma amee Falcons team bi, second year mu win cup, winaat suma cup, gars yi dem qualify rounds, qualify to the third division, xam nga. Ba tey Falcons nekk fu mu nekk nii tey ba egg first division, mu win league bi, ba tey mu nekk first division team, xam nga. Waaye loolu yëpp si kanam nañ ci gën a waxtaan. Meanwhile ñu ngi xaar na, ñu ngi seet mu dugal am luy problème bi, ñu ngi ko gàppango. Waaw. Ok, I think he's back.
Yes, I am back.
Jose, welcome back.
Waaw, maa ngi laa dégg Che. I am back. So léegi bu ñu defee selection bi yëpp, coow li bari woon, team bi first round la moo toog, doo leen sori, team bi baaxut. Ma ne Carrick ne Carrick suma seede la ak Yàlla, ma ne ko ne this team will go to the finals. So fekk si football nekk laa ko wéeri. 7 o'clock suñ jàpp suñ bunti park bi si périmètre fe dañ ko dee tëj.
Loolu laa la bëggoon a laaj.
Amut président.
Bëggoon naa la ko laaj because dégg naa ñu ngi seen time yàlla amee karnaat bi ak caabi bi sharp 7 da nga dee tëj perimeter fence, even bunti perimeter fence bi, ku late doo duga. Te kenn koo xam ne bokkuloo si team bi rek, understand nga, doo duga. Su fekkee ne da nga bokk si team bi te nga late, doo duga.
Waaw, loolu dëgg la, and dafa am lu tax ma def loolu.
Ok, proceed.
Loolu dëgg la, am na la because dañ need pa because ay a very young team lañ jël de develop, so dañ bëgg a gaay focus torop te zonal dafa ñëwaat présent. So team boobu noonu, it's not the best of team tactically, but socially we were very connected collectively. Dañ connect suñ social bonding bi, it was very good. So amoon na time doo doon amuñ benn major incident of indiscipline or yeneen behavior yoo xam ne dafa difficult, dafa jeopardize loo team bi. And I can tell you, we were the least motivated zone in terms of materials, in terms of motivation. The only person ku doon ñëw moo nekk Falcons Musa Jammeh, di issue refreshment ak some token di ñu motivate. Moom sax du doon ñëw physically, or def doon yónni driver bi isul ñu loolu di ñu motivate ak yu demee noonu. But ñun ñu ngi woon ci liggéey bi, you know what we want, and suñ pathway bi, it was very clear to the players. Dafa clear woon ci players yi, dañ doon xam, ok, lii la coach yi bëgg a, te waxtaan bi, it was very cordial. Ah, ñun tey lii lañ bëgg a def, This is the strategy. Can you guys go, ndax mun ngeen koo def? No, coach, nañ ko defee ni ñu dem. So our social bonding was very good ba Yàlla may ñu that zonal trophy. So maa ngi gën a gërëm CESDO executive, Emo Ndiaye moo nekkoon président bi ak gaayam yi. Miiti woon na bon, ñoom taxawee nañu, especially the programme officer for football, Sirifo, ak suñ team manager bi, everybody taxawee nañu. So maa Karik, foog naa suñu relationship foofu la ñëwee ba after zonal sax. Maa ngi doon remember Fala Boy am interview ak moom, mu ne Fala Boy ne su ma sañoon ma yóbbu Mourinho team Rhino pour mu nekk suma assistant.
Ok, bu wax moom moo xëj na tam du ñàkk si diggante after dina dugg si programme bi, because programme na ko mu ñëw, because moom tamit xam na lu bari si yow, xam na sa jaar-jaar.
Waaw.
Loolu
Makari loolu léegi dafa mel ni Makari léegi we are brothers. Man su nekkee dema sa nana maa ngi kiri Kari ñu ngi waxtaan wala mu ngi suma kër ñu ngi waxtaan. So this how our bond is. So léegi people will even hardly say, xoolal gars yi, ñaari siif yi ñu ngi ànda, ñu ngi ñëw, ñun ñoo dee def lu nekk, everything. The only thing is léegi man bachelor laa rek, so su ma demee ba si këram, su yàggee rek mu ne ma ne ñibbil, man maa ngi ñëw tëdda.
Ah, waaye nag time jot na pour nga takka de, fooguloo ko?
Waaw, incha Allah, incha Allah. So loolu moom maa ngi ciy yëngatu pour taka am.
Waaw, loolu is nice, that bonding between yow yaa Karik, because man moom several times dama dee gis together, dama dee gis together nga, which is very, very good. Te nag yow soo mënee ànd ak Karik, mu nga ànd ak ku nekk. Small small brother, waaye he will do whatever it takes to win. Moom, he's a winner. He's a winner. Moom, he will do whatever it takes to make sure ne moom win na. That's him. That's him. Luckily man maa moom bokkoon nañ classe bu ñu def suñu si Legends yi, ñoo bokkoon batch. 2019, 2020, xam nga. Yeah, and moom tamit he's a good coach because dama ko dee wax, su fekkee da nga bëgg a coach bi play high intensity football, high with possession, pour dama nga jëli Karik. Team moom dañuy play football bu baax, they play from the back, and also they are very aggressive, they press very high, they make sure they win the ball as quick as possible, xam nga. He's a very, very good coach, understand nga, because knowing Team Rhino, understand nga, with the little they have, xam nga, ku mel ni moom jëlee leen from Nema di côté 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 ba indi ngay first division, xam nga, like that shows that he's a good coach, just like you did.
Te xam nga ne man la génnee mu qualify to third, man la génnee along the line, foog naa semi final, moom mu win league bi third division. Makari, ñun ñaar ñoo tase, we are opposing each other. So moom comme moom this year mu éeg di following year man ma égal Falcons, moom dafa égal Team Rhino this, soo ne 2017, 2018 man ma égal Falcons.
Waaw, moom non, noonu la. Yéen na ngeen bokk yoon, Yàlla moo leen boole, xam nga, dafay am si nit, am na Yàlla moo leen dee boole, xam nga, si monsieur buñ nekk. Waaw, léegi nag ñu ñëw si Falcons. Falcons third division, Falcons win second division league bi, Falcons ñëw first division. Loo ñu si mën a wax?
Déggaatuma, nga ne Falcons win?
Win third division, ñëw egg second division. At boobu noonu daje naa yéen ñaari yoon, because maa woon di goal trainer of Red Hawks that year. Play nañ, da ngeen win benn match at the Goal Project.
Goal Project, waaw, foog naa 3-0.
2-1.
Oh, 2-0, waaw.
2-1 la, 2-1 la. Fakeba moo dugg second half, score ñu. Same Fakeba tamit, bu ñu demee stadium dañ draw foofu 1-1 or 2-2, ak 2-2 la. Fakeba tamit mu ñu score ñaari goal.
2-2, waaw.
Understand? So but pour bañ a àgg foofu noonu, nañ ñëw Falcons from the third division to the second division.
Waaw, Falcons, buñ amee promotion to the second division, man wax dëgg naa Yàlla, sant naa Yàlla bu ma all these years ma nekkee Falcons, ma bugga Musa Jammeh jàppale ma ci torop. Man suma first bugga si football moo nekk xale yi. I believe in young young players. I believe in young players, and It's not you have to be a complete player to play in my team. Dama foog naa ne man tamit I have a role ak responsibility yokka dara si player bi, because ñu ne xam nañ ne pyramid si Gambian football du ñëpp a dem academy, wala most of the academies yow yaay fereel sa bopp pour dem training, dem ak a ñëw. Ñeneen ñi mënuñoo def loolu economically. So yow soo amee yeneen play, foog nga liggéey loo gaay. So man, developmental aspect, especially ma nekkee Falcons, moo nekk the developmental, the basics. I know it's not going to be 100%, but to go as far as possible, because ñaari yëf laa dee gis, like coaching bi is not only about getting financial rewards, but gis ne ndaw boo xam ne train nga ko, ëllëg si biir mu change life am, mu change family life am, and loolu si leen rek la ko mun a amee su nekkee the basics are right. Man amoon na time boo xam ne Falcons amuñ that budget, but even third division dañ dee train twice. Musa Jammeh suma seede la. Falcons ma after that, su ma demee toog si këram ñu ngi waxtaan, dama dee wax ne, "Coach, you are overworking yourself. You want everything for these kids." Ma ne ko ne that should be our motivation. That should be our motivation. We should want everything for the, except su nekkee xale boo xam ne bugalut boppam dara, waaye ñun nañ ko gis si ñun ñoo xam ne ñun suñ kanam, they want everything for us. Then ñu seet naka la. So man, development bi, the basics, loolu laa doon gën a focus, xam nga. So in the early part, pathway bi moom, dëgga dëgga development bi laa doon gën a focus, because pour team bi mu sustain boppam. Ñun musu ñoo dugga si season Falcons mu ne ma ne at bii nii dañu war a finish si top five bi, but team bi di moom development am bi moo ko jox yenn steady progress bu mu am. The players were developing stage by stage, and loolu tax na team bi am steady progress. Steady progress boobu ñun ñëpp gis nañ ko, moo nekk bu ñëwee qualify from third division, ñu ñëw second division, struggle pour yëfi relegation. Lu tax loolu moo nekk ñun yëpp, it's not me, ñëpp a si bokka, even suñ toogakat bi, cook bi, driver bi, ku dee raxas des bi, ñun yëpp la. It's a collective work. Ñun ñëpp play nañ ci role, because fii man, like, I don't want only head coaches to take credit. Football fan pour man ñëpp la, pour ñëpp la. Even sa yaay mu nekk si kër gi sax, yow player bi sax, soo ñëwee nga teg sa kit yi, mu ngi laa ñaanal, nga teg sa kit yi, mu jël mu fóot ko.
Mu ngi laa ñaanal.
It's part of it. So process bi fu sori la day jógee dem become a finished product. So soo gisee loolu moo tax man amoon na time Falcon bu ma bilee team bi ba ma bil ko, man duma dee def open trials. Dama dee am ak suma boss nag xëccoo loolu, Musa. Ma ne ko non, man dama build team ba pare. Every season man dama ut department yoo xam ne dama leen a reinforce. Man go may for open trials. I don't, I was like, dama dee seet ne ok, ma dee laajte suma boppa, are they doing at the top level? No, they're not doing it. Àgguma foofu noonu. Ñeneen soo ko dañoo fa ne like yaa ngi réeréer wala, but like maa ngi meeso suma boppa lu nekk di xew ci top bi, naka lañ ko inculcate in our domestic football pyramid. So man ma dee def open trial.
Man tamit personally, Personally, I'm not a fan of open trial because pour man, li ma dee ma bala ma de, pour man li ma dee wax mooy, as a coach, every end of season you have a report to present.
Man ma dee def open trial.
Okay, based on that report mooy nekk sa part bi pour wan la ñëw last season what lan nga ñàkk, understand? So loolu nga based on that si nga war a ut yow loo war a improve mun a am loolu ñàkk last year mun ko am this year. So through that report rek can give you, so yow da nga am problème left back, problème right back, understand, problème striker, then you can go and look for that with the profile of the player that you want. Man tamit the same thing, maa yow si bokk de, but coach, but am na coach nag dañ bëgg, am na coach dañ bëgg footballers, dañ bëgg players. Te man lu ma dee mooy in coaching, football continuity la, it's a process.
Understand? If you start something, da nga bëgg mu progress dem si kanam. So you have to follow that process. It's a ladder. It starts from A to Z. Understand? So I loolu moom, I am with you 100% regarding that. And also the training ñaari yoon si day bi is difficult na Gambia because of financially, understand? Ak tamit even nutrition du xale yi di solo sax pour recovery, it's also another problem, xam nga. But man, I call it the TT training, mooy the technical and tactical training. Either suba nga def technical, ngoon nga def tactical, or nga def tactical suba, def ngoon technical. So man, I call the TT training. So I'm so so impressed. I'm so happy ne yow tamit maa yow bokk nañ gis-gis, am nga si lu bare bare bare. You can proceed.
Ok, mu ne nga isi adapter bi si video call bi.
Jose, yaa ma dégg?
Waaw, maa ngi laa dégg. Waaw, maa ngi laa dégg.
Waaw, man ma ne bokk nañ gis-gis si lu bari si regarding train suba ngoon ak tamit téléphone nu mu taati sax ak bañ a def open trials, nga dem uti li nga bëgg, nga dem lijjanti ko, uti ko, indi ko pour adopt sa team bi.
Waaw, soo gisee lifin bi, man maa ngi train suba ak ngoon, moo nekk dama bëgg a first, most of the time dañ dee vary. Suba mun nañu def technical training, individual sessions, kii lan la dese, is it a full back crossing am, final balls, ñeneen ñi ñu def technical training, first touch, you understand, the orientation, game awareness drills, am ak yu demee noonu. So I'm not the best of trainers, but I try to help the players pull at least ci su gisee Hemze 3 months ago, mu ñëw gisaat ko in the fourth month, oh, he becomes watchable. Because loolu dafa mel ni like man ñaari yëpp laa dee xool: club bi lan la soxla ci play, lan la soxla, ak man lan laa mun a yokka. Ak play bi tamit, sometimes dama dee mun a waxtaan ak yow. Yow soo dee play, you have these challenges, ñëwal ñu liggéey. So even staff bi sax ñu divide leen, yeneen saa yi ñi ñu dëkkee boor bi ñuy liggéey ak yeneen players yi pour transport ay economical challenges, comme ñu dëkkee Abuko, ñoom ñu dem ci benn field Abuko, six seven players, ñu dëkkee Wellingara, six seven players. This is how we manage everything. So suñ players yi tamit amoon nañ ne ñeneen ñu dëkk fu sori dañ dee ñëw ñu campé, Falcons provide lunch somewhere, ñun yëpp ñu nekk foofu noonu relax, añ ba gaay suur, am some refreshment, ñu delluwaat si field bi liggéeyaat ak yu demee noonu. So si ngoon dañoo def tactics, game situation drills, possible scenarios ak yu demee noonu. So these are some of the things we do. So these are some of the things we do collectively. Waaye xam nga man tamit, you know, I believe in this small small games, ay 60 meters, 80 meters, 8v8, 7v7, 6v6.
SSG.
Wow. So different in different formats, you know. So yu demee noonu, you know. So I try to do so so much of it, you know, ak yu demee noonu. So it's not like I'll get everything right on a particular training session, but when I go do my reviews, ask the players also. I'm not shy of always asking the players, "What do you think?" Because ñoom laay liggéeyloo. So su ma leen joxee loo xam ne it's not beneficial to them, dafa mel ni man yaaxa naa suma whole day, ñoom tamit yaaxa naa seen whole day. So you just have to look at things and balance it, and it becomes a win-win situation. But digga neex Yàlla, duma fi mun a continuer gërëmuma Musa Jammeh. Honestly speaking, this man has really, really supported me bu ma nekkee Falcons ak even tey sax he is supporting me. Te tey la suma diggante gën a neex than bu ma nekkee Falcons, I can tell you that. But dañ dee toog waxtaan, we will sit, be on WhatsApp, texting each other on critical issues. Even my private life, he advises me, despite I leave Falcons. And it's not like I, doomam yëpp a, we are close, very close, very close. Ñun, it's like mu ngi ci kër bi, nekkul ci kër bi, ñun we go to the compound. But Musa tamit, dëgga dëgga nit na nga ko gërëm ci lu mu def.
Dafa oyof torop te dafa bugga lu yóbbu ay ndaw si kanam. I can tell you that for free because liggéey naa moom complete 8 years. Yeneen yi mu ngi koo def, nekku ne am na doole bi, waaye daf dee xuus. He take lot of sacrifices. Gis ne Falcons mu àgga fu mu àgga tey. Ñun, su ma la waxee, xam nga, ñun duñ doon def party Falcons. Any prize money yuñ win depuis nawetaan, second division, this man will not eat even a penny at a personal level.
End of year.
Because he doesn't even want to know how the funds are. He will invest it in the team pour gis ne that's why the team is sustainable. So daf dee jaaxle ñu bari, but dëgga dëgga trykat la, and honestly speaking, he did fantastically well and he is continue doing that. But man moom, coaching bi jàppale na ma si trop, and even tey sii nii mu ma jàppale, but liggéey moo tax Falcons àgga fu mu àgga.
Dëgg la. Talking about Musa Jammeh, am na tamit fi nga jógee muy waa Wili Ngala. Xam nga, yaa ngi ko gis sa screen bi.
Waaw, maa ngi koo gis.
Waaw, yaa ngi déglu gaa ñu ngi: "It's great that our community has a coach like Lamin Sane Jose, who is dedicated and to guiding the youth in football. Coaching can have a significant impact on young players, but not only teaching them the skills of the game, but also installing important values like teamwork, discipline, and determination. The community is proud of you, coach." Sa gaay, loo am pour wax leen?
Waaw, Weli Ngala moom, xanaa dina di leen di yokka like am suñu oneness bu nekk si ñun ndaw yi fii, mu gën a yokka, mu gën a continuer. Te suñ vice président bi ñuy comment bi daf ma fàttalikuloo dara. Suñ vice président bi Falcons, he is not that much a football man, but daf dee déglu trop. Amoon na ay jamono we have some players who are very good players, but seen socially dañ dëgëroon boppa. So man amoon na amoo that much capacity, but dama dee bugg a sax seen human relation. I try to instill so many values in, comme ni kii nu mu ko waxee, ñoom dañu dee ñëw suñ training ground. Amoon na ay players yoo xam ne dañ dëgër boppa. Am na ñoom Fake ba, very stubborn, stubborn, but I try to instill good manners in them, di leen won ne am lu ñoo def nii tey moo nekk pour ëllëg ñuy am si dépense, ñuy jàppale yu bari ak yu bari, because it's not only ñëw ci field bi, kick balls, ñu ñibbi ak yu demee noonu. So sant Yàlla dem bari yow tam ñu ngi siy yëngu, xam nga, di counsel players yi, xam nga rek, lu demee noonu. So bon, sant Yàlla daal, ñu ngi góorgóorlu ndànk, waaye ba léegi ñu ngi jàng. Tey lañ gën a yenn saa soo ñëwee fekk suma néeg bi yëpp dee rough, ay books, ay notepads. So because jànga moom du musa jeex.
Du wees, du wees, du wees.
Waaw.
Waaye nag am na ku ma bëgg a dugal, because bëgg naa ñu léegi lu ñu dese tamit bëriwul nag, 10 minutes moo ñu dese pour waxtaan bi. Bëgg naa ñu wax about the relationship with former coach Thompson Fit, Jose Di Pondik, understand nga, ak also Jose at BK Milan, xam nga. Waaye bu la ñoo dugal foofu, ma dugal suma beneen aw mu gënaat na sax am ku la woon indil. Moom tamit xarañ na si Gambian football. Xam naa ne xam na lu bari sa si yow. Moom laa bëggoon a dugal, but xam naa si kanam dina dugaat, xam nga, mooy borom Space TV, Hamadi Kebe. Hamadi Kebe. Ok, Jose, tell us your relationship with former coach Thompson Fit.
Comme moom suma papa la. I will not lie to you, suma papa la, honestly. That man sometimes, because sometimes fu ma dëkka, suma connection bi dañu am wifi o duma dee dama dee faral fee, moom ma dee eeti suba. Su ma eeti suba, ñu nuyuwante, we discuss football because xam naa ko close to like more than a decade, I can tell you that. But I will say something here. It's no fluke mu qualify loo Gambia to back to back AFCON.
Ah, loolu na jafe bu Gambia si Gambia accept loolu de, li nga wax nii. Dina jafe.
Gars yi duñ ko accept, but me, I'm privy to the document boo xam ne xam nga ne Tom, depuis time Sidi Kinte, mu ngi bugg a coach Gambia. Depuis time Sidi Kinte mu ngi bugg a coach Gambia.
Bu mu ñëwoon fii ak Namibia si ba gaay play ak si stadium bi, I couldn't remember the results. Si la xool Gambia, mu ne there is lot of potential in this team. Xam nga tamit luck tam mu ngi si, sometimes doo ay bu baax, waaye luck tamit mu yóbbaale la. But waaye xam naa ne gis na what is available. Ni mobile plug na mobile plug boo charge na mobile plug what is at hand pour Gambia mun a qualify. Tom gis na loolu, te bu mu ñëwee, the first 9 months of his contract, mu ne ma ne dafa difficult because commencé wu ma qualifying round bi, but next one bi dinañ qualify te.
Jose, waaw.
Mu ne ma ne Gambia dinañ qualify. Ma ne ko ne ah, mu ne ma waa, dinañ qualify, Lamin, parce que man maa def intro bi diggante moom ak président Bajo. Président Bajo den def the administrative arrangement moom ak technical director bi. This is how naka la ñëwee Gambia. So waaye sant Yàlla, bu mu ñëwee Gambia métti na, but waaye tamit cee lu si gën a am solo moo nekk ñu qualify, ndax dañoo egg si kaw montagne bi mbarasteku ñu dem AFCON, wala dañoo dugga si poto poto bi ñu dem AFCON. Ñu dem AFCON rek moo gën a am solo.
Dëgg, nangu naa loolu, man dama ko dee wax.
Man that's it. Te affaire si nekkul ne Tom la wala coach Che la wala coach beneen coach la wala T-Boy la wala John McKinstry la. Anybody can do it. Yeneen saay tamit lu jot rek loolu daf dee mun a am.
Xam nga, comme ma la waxee, football is all about process la, understand, process la. Like, xam nga, ñun coach yi, ñun understand nañ, understand how football works. Lu ma def mu ne Tom, I'm not a big fan of Tom as in like his playing style, understand? But lu ma def, in football, as coaches we are different, but we all want one thing. Mooy su fekkee dañ ko xayma, we all are looking for 10. Léegi yow, maybe yow 5 plus 5 nga amee sa 10. Man 6 plus 4 is still 10.
Four.
7 plus 3 10.
three is still Is 10.
8 plus 2, 9 plus 1 is still 10.
Plus 1.
So lii mooy coaching, understand? Ku nekk da nga amee sa 10, but xam nga, supporters yi or fans yi, ñoom tamit dañu am seen perspective. This is how they want, they feel that the team should play, but in reality, understand nga, Gambia at that time tolluñ pour mun a play a dominant football because suñ players bi ñu am Ba pare duñ am tamit.
Thank you very much. This is the feasibility study bu Tom defoon, tax na ba mu isi ay jéego yoo xam ne foog na jéego yi rek laa mun a def pour dëkk bi am results ñu dem. Waaye léegi ñu ngi génn si jamono yooyu ndànka ndànka, because lan la, matériel bi léegi ñu ngi koo am ndànka ndànka. Matériel bi woon ak léegi, yow coach nga, jarul ma wax la ko, yow xam nga naka dafa mel ni day ak night.
D'accord.
Day ak night. Léegi Gambia mun nañoo am four different elevens, te loolu yëpp are presentable elevens. Dafa des si yow ban nga bugga rek ak ban mooy lucky on a particular day. So waaye Tom sacrifice na lu bari bu mu jëlee Gambia ak during time am. Yeneen wax yu mu dee wax si media bi, it's not like he's arrogant. Man, I will tell you, but I'm very close to him. He is not arrogant. Comme nu mu dee waxee the realities on the ground, people, that's the part dañ ko dee interpret in another part. Xam nga, dafa mel ni nit yi ñu dee gisee waxin ak yow mi wax sa wax.
Gambien bi moo ñëm ñu dëgga si gàttal.
Waaw, exactly. But man xam naa, yow musuloo dégga Tom salary, mus ngaa dégga Tom mu ne mu dem si media mu ne fayuñ ma salary? Ak time am mu fi nekk yëpp.
Déedéet.
Ah?
Déedéet, musuta am.
Musuta am. Ñun in around the world, ñaata coaches lañ dee dégga fayuñ leen de, ñu toog wala ñu dem report fédération bi wala government bi ci FIFA to look for a lot of compensation?
Bari na.
Ba bari na. Tom nag dem fi daan toog ay weer yoo xam ne duñ ko doon fay. Nekku ne ñaaka bañ a fay la wala la due to economical ak budgetary constraints, waaye si la dee gën a xuus si liggéeyam di gën a liggéey. Waaye tamit Yàlla may na ñu am team manager bu baax boo xam ne moom ak Tom dañ déggoo torop. Loolu tax na process bi métti wutoon. Te and I know ne ñu coach bu ñëw su déggoo Ousmane ak Cho Ousmane, liggéey bi dafa gën a ratax, dafa gën a neex. Cho liggéeykat la te bugga na Gambia, te moom ak Tom liggéey nañ liggéey boo xam ne liggéey bu baax a baax la. Lii nekkul ne Tom suma nit la wala Ousmane suma nit la, suma diggante ak Yàlla waxtu wi laay wax, parce que man Gambia moo ma ñor, Gambia moo ma ñor, honestly speaking. So waaye Tom moom ba léegi tey la suma relationship ak moom gën a neex, you know. Te amoon nañ ay jamono maa Ousmane ñoo dee tax du dee jël yeneen offers ñoo xam ne they are four times economically better than that of Gambia. But waaye Tom tamit, doomam bu jigéen bi dafa mel ni Gambia la juddoo wala maamam yi waa Gambia la. Saa yu mu buggee bàyyi rek, doomam bi mu ne ko, "No, papa, you will not go," ak yu demee noonu. So what lu mu doon wax yëpp ay offers ak yu demee noonu. Even right now, right now as I'm talking to you, Nigeria ñu ngi ko bugga. Te nekkul ne third party, président bi si boppam, NFF moo reach out pour won ko bugga naa ko. Xam nga ñun ñu ngi foog ne football bu moo def ñun bugguñ ko, waaye ñeneen ñi foog nañ ne ak international level léegi result supersedes everything. Kan moo wax ne Enzo Maresca du coach bu baax ku jël Chelsea? Waaye ñaari test match yu mu play, ñaari match yu mu play, people are starting raising question marks because of what? Results, in my opinion.
Definitely, you are right.
International football, many pro license, A license coaches are sitting without job because they are not getting results. Pochettino, man duma kan moo wax ne du good coach, but amul results Chelsea.
Non, Jose Mourinho léegi ñëpp a ngi wax ne moo toog coach bu mag.
Exactly.
And he's one of the greatest coaches ever.
Ever, exactly. So Tom, I have a special relationship with him, but it's like 12, 13 years balaa mu doon ñëw Gambia. Depuis
Waaye déggoon naa tamit, déggoon naa ñu ne yow la ko def assistant coach, waaye GFF nanguwul. Is that true?
Waaw, loolu dëgg la, it's very true. But waaye xam nga sa assistant moo nekka, it's like kan nga trust, kan nga foog ne du la man ak nu mu nekkee tubaab tubaab daf la dee wax ne bu suma ko wax loo xam ne dafa neex noppam bi. Su ma toogee moom dañ dee argue, ma ne ko lii laa foog moo war, yow yaa ma gën a am experience, but man tamit culturally I know Gambia, I know how these players think, most of them fii lañ jóge ak yu demee noonu. Man Tom bu mu ñëwee fii dem bàyyi, there is no team bu mu select suma input bokkut si, because xamoon na ne duma ko réeral ci yenn anam. Yeneen saa yi nag doomi aadama laa nag, ma wax loo xam ne Yàlla ndogal Yàlla ñëw mu demee leneen, waaye loolu moom dëgg la, he wanted it, but based on footballing reasons, based on footballing reasons, because gis na ne ma nekk si ma toog wetam wala ñàkk a toog wetam
Sa kàddu mu yaa ngi ko support.
I will I will still be one of his right hand man. And I can tell you, Tom is a team player.
Uyul Salum, Salum Njie. Yeah, what was the thought of Tom bringing you, yow la mean, to the national team si last AFCON bi?
Mu ne?
Mu ne, what was the thought of Tom? Like, maanaam Tom lan la doon xalaat, lu tax mu indi la si team bi, AFCON team bu nga bëgg a wax last AFCON bi nga yóbbu woon na la?
First AFCON bi sax, I was part of, I should be part of it. Man maa demutoon because of dama égal team. Man tamit maa ngi doon sàmm suma own career. I have all my uniforms si first AFCON bi 2021.
Man maa nanguta dem, man maa toog, because man, I'm not motivated with money at this stage of my career. Su ma fa demoon, maybe dinaa fa am tuuti, but ma ne ko ne dinaa fi toog, yaa ngi digital world, lu ma war pour def ko support la, I'll do it. Fekk maa ngi toog Gambia, gis naa ne man tamit liggéey naa Falcons, so bugguma ma ñëw rek ma dem toog AFCON, Yàlla tere team bi nekk ay bad run, te it's a very young team. Munu ñëw, su ma delsee mënuma stabilize team bi relegate waat. It's just like suma liggéey bu ma def winning the second division, ñëw fourth division, amuloon benn njëriñ. So it's just like it's not you going there. So thought is, man su ma nekkee around Tom, mu nekk dañ ko dee jox different thoughts, but he takes the final decision. And people need to understand in football, the role of every staff member is to support the agenda of the head coach.
Yes, definitely.
Every staff member should support the agenda of the head coach. It's not like you have to challenge him, but you can tell him your opinion. Your opinion in correlation with support agenda. So that is all what I was doing.
That's very impressive. That's very impressive. Ñu bëri nag
That's what I was doing.
Tey nag ñu bëri nag tey am na exclusivité bi ne diggante Tom ak Jose, am nga lu ñu doon laam-laame dëgg la. Man moom bokk na si ñu ko njëkk a wax ne yow yaa yéen ñaar, you have a very, very good relationship. Understand? Because ñun ñu ngi si dëkk bi, xam nañ lu bari lu go on, understand? Te Gambie moo nekk dëkk boo xam ne information da ko dee am free, du ko dee uti sax, dafay ñëw si yow, am nga. So comme mooy time baa ngi dem, am nga, am na yeneen ñu war a wax tamit, yeneen programme si programme bi, comme ñu war a wax in terms of foreign players yi, transfers yu war a happen ak yu happen yeeg yooyu noonu yëpp. So Jose, ma laaj la si last two questions rek nga tontu ma si. Mooy Jose as a pundit, gis nañ ne just recently di last Euro rek yaa ngi doon liggéey ak QCell ak GRTS di pundit, like lu indi loolu? Xam naa ne as a coach you can be a pundit, understand, will analyze, say your thoughts like all coaches. So lu indi loolu, who introduced you into being a pundit or doing punditry?
Well, xam nga, man comme ni ma la ko commencé rek, dama gëm pour dem ut knowledge, seek knowledge. Man dem doon dem suba ba 4, maa ngi toog si ron Matar Mbodj si office bi, maa ngi koo laajte, moom maa wax ne lii la, nii la. Matar Mbodj daf ma inspire torop. Like, mu ne ma ne you never know, mun ngaa toog Gambia benn tournament am fekka you can write, suñ la fayut sax nga dem, because you can be networking with people, comme tournament am somewhere, CECAFA or COSAFA, musuma dem foofu noonu. So if you start with your si national TV bi di talk about footballer. So Matar Mbodj moo ma inspire ak based on suma waxtaan ak moom, based on suñoo discuss football ak yu demee. Moom tamit duma ko faate, jàppale na ma lu bëree bëri, you know, won ma yoon bi, xam nga. So moom moo ma inspire. Foog naa it was the first AFCON 2021 bu Africell sponsor woon, moo ma recommend na loon gaay Africell yi, then Musa reach out, mu wax ma, then ma commencé di dem. Waaye su ma dem foofu noonu tamit, yaay ñaari yëf la: dinaa jàngee si Musa, dinaa jàngee si Sangdong, dinaa jàngee si Amad Cham, dinaa jàngee si Matar. Dafa depend ku ma bokkal studio bés boobu noonu si match bi play, dinaa si jàngee.
Ak moom Alaaji Ñaasi, Alaaji Sila, Alaaji Ñaasi.
Exactly. And sometimes dama dee wax suma boy ne soo nekkee pundit, sa opinion nga dee wax. Dafa mel ni yëpp nekk pundit jafe na, jafewut. Coaching moo jafe. Moo nekk yow su nekkee xam naa ne cee su ma dugalee cee du am good match, du ma ko dugal. But now the pundits will form opinions based on the vision of the coach. So ñoom Gary Neville ak ñoom Jimmy Carragher, suñ toogee si plateforme si, yow xam nga naka la sax, di nga foog ne ay jinne lañ wala ay woliw lañ, but jox leen team like, dafa nekk lu jafe pour gars yi lifin, mun ko lifin ko. So this is how I start, because lu mu yaaga yaaga tamit, su nekkee maa ngi am fan ak wér, dinaa bàyyi coaching. So maybe I can become a pundit, yu demee noonu. I love to talk about football. Man ba pare awma beneen secondary job. Engineering bu ma doon def GTTI sax, I did my City and Guilds, everything that with me. But suma first And last job is only coaching. So loo xam ne yëngu na si yëfi football la rek, bëgg naa si xuus, try suma level best ak yu demee noonu. Waaye wax dëgg neex Yàlla, donc suma nit la, tey la suma diggante gën a neex ak moom. So my man, I know you are watching me. I know you cannot speak good Wolof, but your son is speaking to Jollof Bantaba. So thanks for everything, my man, Mr. The Saintfiet and the family. Greetings. Currently, I know you are in Manila. Maybe it's late at night, but you're waking up to see the program. But unfortunately, it is in Wolof. My big brother, Usman Drami as well, Matar Mbodj, thank you for everything. My senior mentors at the GFCA, and everybody who has supported me, even not visibly seen, I'm thanking you. And I want to continue learning. Even recently, I'll visit some Nawetan centers to see those coaches, what they are doing, because nobody is perfect. We need to keep learning and we need to keep doing things in a different way. So waa Wellingara moom gis nañ seen support and ñu ngi sant Yàlla ci support bu baax. Suma former club Falcons, tey la suma diggante ne dan ëllëg players yi, Musa ci boppam, everybody, you know. So ñu ngi ndanka ndanka, you know. So Yàlla baax na. BK Milan coow moo tax ma dem foofu noonu. Lu tax ma dem BK Milan is
Jose, dama la dog foofu. Man maa yow jeexlaangul. After naa la jëlaat beneen interview maa yow. Ñu wax affaire yi Falcons last season, ñu xëccoo league bi, loolu topic yi boppam la ak sa move to BK Milan. Understand?
Oh, perfect. Amu problème, inshallah.
Boobu dañ ko denca. Boobu maa yow ñoo ko am private bi, waxtaan ko, ñu record ko, then after ñu won ko gars yi. Bu soobee Yàlla.
Inshallah. Inshallah.
Waaw, di la bàyyi rek nga tàggatoo ak gars yi, understand nga, comme programme yi ñu proceed. Ona la ñoom caama ñu si background bi, ñoom space moom yaakaar na ñëwaat, waaye gisaatuma ko, xam nga, because am na yeneen ñu war discuss si programme bi. So ma ba jox opportunity nga wax ak am audience yi, xam nga, di la jaajëfoon tamit nag, di la ne appreciate nañ sa ñëw bi, wax naa you are a very busy man, xam nga, di rafetlu sa taxawaay daal.
Waaw, te xam nga tamit maa nekk PRO Coaches Association bi, ñu am convention tomorrow. It starts tomorrow, Monday, at the National Technical Training Center. So the GFF president will be there to open the convention officially, and other some prominent Gambian football personalities will be there. It's a week-long program at the football hotel. And ëllëg la moo commencé. It's the first of its kind. Not everything will be right. As the PRO of the Coaches Association, maa ngi urge everybody, even observers, let them come and observe. We are Gambian coaches. They can give us their opinions. Together, together, we can achieve so many things for the betterment of Gambian football. And ba léegi tamit ñu ngi congratulate Yankuba Minteh si move am bi to Brighton ak goals yu mu nekk di score ak other Gambian players yi ñu nekk abroad. Jollof Bantaba, jërë ngeen jëf, appreciate nañ everything. Thank you so much, appreciate nañ torop liggéey boole naa def, bring in lot of colorful, yeah, easy flyers fale, easy good headlines. So it's all fantastic. Yeah.
Jose, jërëjëf, jërëjëf, appreciate nañ la. Waaw, sa fin, waaye nag war ngaa jëm a takka jabar nag léegi nag sa war time, ah.
Non, loolu moom kay léegi léegi man si taxaw, you know.
Su dee
Madame, yaa ngi dégg gars yi ne ma takka jabar, so approval affaire si ma takka jabar nag. Maa ngi nekk bachelor bi léegi, you know, madame, so yow xam nga fu may waxee, madame, so.
Kooku Jose la, kontaan nañ trop si am ko moom tamit, xam nga, rafetlu taxawaayam si Gambian football. Gis nañ lim nekk di def di jàppale xale yi, xam nga. So di ko jël di ko jaajëfal bu baax a baax. Comme noonu nañ am part two boo xam naa boo fa nekk separate interview, man maa moom, du nekk si Jollof, du nekk si programme bi, xam nga, ñu wax about BK Milan, about his last season at Falcons, lu waral génn bi, naka la demee wa lose league bi, four games to play, am na si three penalties mu lose yëpp, he only needed 3 points to win league bi. So loolu débat boppam, loolu beneen débat.
So, coach.
Yeah, dégg nga, beneen débat la, beneen kii moom.
Waaw, loolu nañ ko waxtaanaat.
Yeah, inshallah.
Jërëjëf, jërëjëf coach.
Thank you, Chair. Appreciate naa ko, jërëjëf, thank you.
Thank you so much.
So da nga maa génne, ah?
Waaw, yow mooy loolu.
Okay, thank you so much. Appreciate naa ko, thank you.
Waaw, comme noonu guys, coach Josi lañ amoon, am nga di kenn si coach yi nga xam ne xarañ nañ, xam nañ ne si dëkk bi, di def liggéey bu rafet, amee ay ndaw, doore ko fu coach yi dee commencé nawetaan, ñëw ba eeg si first division, xam nga, dem ba di compete title, di compete league. Te in fact make na history, mooy the first coach bu eeg third division, ñëw win straight, win second division, xam nga, which is also a very, very big achievement, xam nga, on his side. So moom tamit ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, léegi nag ñu ñëwaat, ñu continuer si programme bi. Gis nañ ne suma waa ji Caama mu ngi busy fan yi. Fan yi moom moo amee Japan. Caama mooy borom Japan jamono ñu toll nii, guys, parce que gis nañ ne suñ bàyyi suñ follow suñ YouTube bi, mu ngi def interview si street bi. Keroog dem na Sani Yankuba Minteh seen match bi, mu ngi nii, dem na ba Yankuba Minteh may ko fa jersey, xam nga, bu mu sign, may ko bool, xam nga, dafa sign ba sign si ticket bu mu jënda. Xam nga Caama rek moom, Caama moom beneen mbir la. Xam nga, he's so passionate about Gambian football, he love Gambian football. Te li ma ko yàgga wax si Yankuba Minteh, fu mu nekk nii gis na ko, te xam na ne li ma ko doon wax dëgg la. Xam nga, moom tamit léegi sax moom he's a bigger fan, moom moo gën a farlu sax si Yankuba Minteh. Although moom noonu la mel nag, he's a passionate guy, he loves Gambian football, he loves all Gambian players, understand nga? Caama moom ever since ni la musa mel, xam nga, di ko jaajëfal moom tamit. Mu tax tey mu des programme bi, dafa demoon si training bi. Gis naa mu xajaan ne dafa am VIP pass, xam nga. Gis nga, mi ngi ni Minteh yëpp moo ñu ko signal, xam nga, sign si fa si Gambia bi, home and away bi, sign na si picture sami ak his new celebration bu mu ne his former teammate Timba, team brother Timba bu nekk Arsenal, moo lay celebrate noonu score, xam nga. So di ko jaajëfal. Ñu nag ñu tamit si Yankuba Minteh performance am ci test match am bi, début am Brighton, gis nañ ne score na ci début am. Baal leen ma, nga Caama expert bi. Gis nañ ne score si début am bi almost 4 days ago. Di ma tamit second match am scoreat na. Gis nañ ne moom tamit, comme ni koy rek, is on the headlines, xam nga, di score goals, di play very well with his new team. Te man moom du ma nekk gulet personnellement. Man moom Yankuba Minteh lu mu def xanaa ñee la moo jaaxal, waaye mënuma jaaxal. Wax dëgg fa neex Yàlla, nte dara lu ma nekk luy nekk lu ma nekk gulet. Lu ma waxee mooy gongo. Yankuba Minteh fu mu nekk, luñ ko ñaan rek, Yàlla aar ko, protect ko, defal ko jaama, tawfiq ak tawsir, musal ko. Loolu rek lañ ko ñaanal. Waaw, parce que xale buy dem la wala gaay, xale buy dem, xale buy dem moom dañ ko yokkal loxo rek, sànni ko ñaan. Waaw, parce que mu ngi represent the entire nation. Waaw, di ko jaajëfal bu baax a baax. Score na ñaari goal si first game am score, second game am score. Still in Japan tamit, Adam Bojang moom tamit mu ngi make name in Japan. Team tamit ñu ngi fa on si président bi muy Reims France, teamam bi moom tamit, comme ni ko gars yi waxee keroog, ñu ngi moom mu play si south side. Nga na Caam su fi nekkoon moom mu gën a mën a dimbale pour seen dëkk yi, xaw ma Nikoshima, xaw ma Hiroshima. Man moom am not affaire with the Japanese, xam nga, mooy loolu. Waaye si gàttal daal, suñ gars yi, they are doing absolutely, they are doing very, very good things, xam nga. Ñu ngi yóbbu the Gambian flag to higher level, xam nga. Di also tamit di gërëmaay tamit Gambian community bu nekk biir Japan. Nga gis ne ñoom tamit they've shown their support, xam nga. Minteh, by just looking at his face, You can see like he felt at home ne xam nga Gambian people ñu ngi si booram, ñu ngi ko taxawu, ñu ngi ko support, xam nga. Te lii la Gambian moom dafa bëgg a bokk. Gambian saa yu nekk rek fu mu dem gis mo Gambian dafa lay taxaw. Te li mooy mbir bi, xam nga, li mooy mbir bi, li mooy mbir bi. Bëggoon naa nag kii di mu ñëw, war naa ñëw moom tamit 44 pour mu jox ñu updates of the foreign players yi. Foreign player, waaw, mu ngi nii, Gambian community bi mu ngi nii ak Yankuba Minteh, comme ni ko doon waxee rek, ñu ngi nii, mu ngi nii sol t-shirt Gambia. Xam nga, nga gis ma waaye caama moom mu taggee loxo si Yankuba Minteh, moom fu Yankuba Minteh mu ngi booram di ko aj loxo. Waa ji tere bu de against Liverpool ak fu ma ko jëm dina leen toroxal. Loolu moom man maa la ko dégg, parce que man moom wax na ma li ma wax, mu ngi ma su ma leen téye Manchester yéen laa gën a yaaxal. Ma ne ko naka rek, nanka rek, nanka rek. Xam nga, comme ma wax rek, 44 am nañu pour ñu latest of the latest si foreign players yi, ñu confirm transfer si, potential moves yi ak key player, comme key player performance, yaakaar naa wax naa ko ba pare. Xam nga, waaw, tamit am national team bi ak GFF seen latest updates yi, seen latest updates yi. Space, xam naa moom tamit mu si yoon, mu ngi waaj ñu Hamadi Kebe, moom tamit maa ngi ko yeeru. Moom mooy suñu expert bi when it comes to the national league. Xam nga, moom su ñëwee nañu jox insight of the GFF, understand nga, latest things yi ñu go on, li happen si GFF bi. Xam nga, meanwhile ñu ngi ko xaaraangum Space ne ko yow ñoo xaar ñu nga dugal si, xam nga, nga def sa mëneen. Waaw, foofu moom unfortunately confirm nañ ne du mun a ñëw. 44 borom base ne ko borom transfer yi, borom foreign players yi, moom du ko mën a make, waaye Space moom ñu ngi ko xaarante ko si diggante bi, anytime mun naa dugg si. Waaw, am regarding national team bi, man li ma si mën a waxangum mooy ne li ma doon wax last time bi mooy suñu ranking bi ak suñu value of the team maajut. Gambia national team bi is valuable, is more valuable than most of the national teams yoo xam ne ñooñu raw si ranking bi. Foofu tamit I believe ne GFF dañ si war a def liggéey bu am bu mucc ayib pour make sure ne Gambia national team standard living bi, the national team, the players, standard the players yi, ñu try mu nekk on the same level, at par with the ranking, because mun ma understand ay Madagascar, ay yeneen dëkka, understand nga, ñooy ne ñooy seen players sax, ñooy borom professional players o fu ñoo play sax mooy loolu, they are ahead of Gambia ay more than 20, 30, more than 15, 20, 10 rankings suñ diggante ak ñoom. Loolu is not a replica of our current players. Comme ni ko Mourinho waxee rek, Gambia time bu tom di jël squad bi ak Gambia léegi is completely different, understand that? Gambia léegi su ñuy play dañ expect ne dañu war a dominate, win, comme suñ game against Seychelles, xam nga. Loolu tamit lu ñu war a wax la. Ba pare tamit di ñëwaat tamit stadium bi, because mënu ñëw Gambia without stadium. Waxoon naa ko ministre bi, maa moom bu ñu doon am jàkkaarloo bi at Afri Radio, like almost a month or 2 months back, waxtaan wax ne waxoon naa ko ne stadium du mun a pare August, du mun a xool si biir September, te dafa mel ni amoon na benn dëgg sa kawam, because it's part of my job. Xam naa ko, maa ngi see practice, xam naa what it takes pour lu FIFA require or CAF ñu mun a play, mun a host an international game foofu noonu. Te yàgg naa di ko wax te naa ko wax, stadium bi suñu try ba try 2025 lañ ko doog a mun a use, wala at bi nañ ko génne, at bi nañ ko génne. Waaw, dafa mel ni caama mi si background bi de, suma doom day borom Brighton. Xam nga léegi nag da ngaa génne Liverpool, xam nga da ngaa join gars yi, da ngaa dem Brighton officiel, waaye mooy loolu. Caama, xaaral ma dugal caama.
Boy, bu ma dugal nga pare ngu ma. Maa ngi prepare balaa may teel si.
Caama mu ngi pare ngut, mu ngi prepare. Nga moom mooy Mr Perfect, moom dafa bëgg everything daal mu jaar si yoon, moom dafa bëgg saa yu nekk rek li ngeen a am rek.
Mu nekk quality, ngeen gis everything. Kon loolu stadium bi rek gis naa tamit ba Gambia Sport News dem nañ fa, mooy nañ media bi fu ñoo duggee seen press conference room bi, the media room, xam nga, all those things gis nañ ko. Gaa yi ko doon work with Sey Njie, who is the I think he's the technical manager of the Independence Stadium. Gaa ngi def liggéey bu liggéey nag, yaa ngi liggéey, but liggéey bi comme ni ma waxee rek la, Gambia moom suñu liggéey war naa passé fi stadium bi, xam nga. So mooy loolu, September moom dafa mel ni daal ñu ngi demaat bi Morocco. Caama.
Boy.
Caama Brighton da Caama Minte.
Caama ban? Boy, dama soona, boy. Dama gis yaa ngi wéet, ma ne xaaral ma wéetal si la.
Léegi dama la ooyee Abdoulaye Caama Minte.
Suma néeg sax.
Waaye ana suñ Brighton jersey bi?
Ah, foog si saal bi laa nekk, xaaral ma dugg si néeg bi because gars yi ngeen nelaw sax. After live bi, xam nga lii laa doon daw.
Waaw, góor.
Waaw, maa ngi nii léegi.
Ah, ok, da nga ko frame.
Eh?
Da nga ko frame.
Frame naa ko ba pare, mi ngi nii.
Guys, yéen a ko gisandoor, mi ngi nii, suñ jersey baa ngi nii ak suñ pictures yi, bool bi. Waaw, Caama, Abdoulaye Caama Minte moom moo ko am. Gis naa tey yaa ngi doon def live training bi. Loo ñu mën a wax si sa experience with Minte, Brighton, seen pre-season bi ak maanaam daal sa experience daal so far with Brighton and Minte?
Wow. Well, it was a wonderful experience, to be honest. It was wonderful experience. They've been here, I think last week, like I knew. So Wednesday, like I played seen first game bi, of course, first game bi boobu laa demoon, boobu laa gisee moom mu si laa am yii nii. But then on space am ngi dugg si on Saturday, yesterday, ma dem seetaani gars seen training session bi. So there was an open training session, which was very good. Of course, Minteh laa dem pour seetaani, but of course I learned a lot of things there. Coach bi SB, his tactics ak yooyu noonu, yàlla nekkoon di lifin. Of course, doo gis everything in terms of tactics, but di nga gis some bits of pieces yoo xamante ne xëy na gisuloo ko woon. And it was very interesting from that point of view. But of course, Minteh laa demoon seeti, he was really good. Am na fa knock bu ndaw nag, waaye it was nothing big. Dafa waxoon ne tuusam yi ñoo nekkoon di ko sonal rek, but it was okay. And then he get on with it, score for two very good goals. But because I'm a very bad cameraman, I could not, you know, really capture his goals.
Yow kañ, yow kañ mooy loolu.
Because man dama dee enjoy affaire bi, so bi laa dee enjoy.
What a finish by Minteh. Man loolu laa koy dégg, what a finish by Minteh. Mënuma gis image bi.
Du ma dee
Caama, loolu xam naa si wax because gis naa coach bi. Mu ngi on ni mu doon, am na benn dribble bu gaa doon def. Dafay jóge from the midfield, mu dem through defense. Gaa yi jëm ko behind pour seen attack players make the run behind. Xam nga loolu, xam naa loolu moom waxtaan naa si, waxtaan ak yow, parce que loolu am naa si interest bu baax a baax a baax a baax. Xam nga.
Yeah, no, bu baax sax.
Waaye Caama, nan ngeen defa tàngaay?
Waaw, tàngaay bi moom, wax dëgg Yàlla, moo tax moo ma dee jox problème nii sax, moo ma dee jox problème because daf dee tàngaay bi nga xam ne daf lay drain sa energy bi. But otherwise, we are coping. It is what we know, so we are coping with it. But it was good. Tey moom dama demoon seetaani match bi, final match bi tamit. His final game in Tokyo, which made me sad a little bit because it means that du ma ko gisaat léegi ba I don't know when I have to go to England to watch or next pre-season su gaa di ñëwaat Japan wala dara. And yeah, and he treated us very, very well today. Tey daf ma jox three VIP ticket la ma jox. And then I you know, I had to go with a Gambian friend. So moom dafa jógee ba Nagoya, 350 kilometers, like yaa ngi travel from Senegal to Gambia, mu ñëw ñu dem seetaani game bi. And then I also went with a Brighton fan, a lifelong Brighton fan who I work with. He's a co-coach for me at the British Football Academy. So moom Brighton la xam all his life. So I did an interview with him. He has been a Brighton fan for 35 years. So he's very excited about Yankuba Minteh. There were fans coming all over the world from England to come and watch the Brighton team. And they are super, super excited. There were some even Brighton fans who have been to Gambia. So I did a lot of interviews today. That's why I could not, you know, do the live update and stuff like that. But yeah, tomorrow I will be working on those videos and then, you know, bring them together.
And then post them on the Jollof Football Bantaba page. Look out for that one. It will be very interesting. Gambian su ñëwoon tamit, xam nga, because three ticket laa jëndoon before Yankuba Minteh di ñëw. So three ticket yooyu noonu, I had to call some Gambians and see the lucky ones, and then I had three lucky Gambians, ma jox leen ticket yi, gars yi dem seetaani Yankuba. Bu ñëwee, ñoom ñëpp ku ñibbi am na jersey from Yankuba Minteh, mi ngi ñibbee jersey Yankuba Minteh, which is lovely to see. Yankuba was very happy to see a lot of Gambians around, seeing the Gambia flag around him. So yeah, it was a wonderful thing. And of course, yeah, I'm happy to see my star boy, the Gambian star boy. Waaw, man jekku naa leen nag, ba fu mu nekk nii suma season jeex na.
Yow koo jekku, yow koo jekku, man maa si jiitu di.
Boy, yow
Da nga fa def 2 weeks ago ñu woon together,
nga am. Man maa ñaa seetaan gis goals. Yow loo gis?
Non, man player na ma. Man yow loo am rek bonus la pour yow. Man player na ma, man jël na ko mu demal mu place ma team trials. Maa ko indi. So man comme la man moom bu ma xajal, parce que man amuloo doole ma xajal.
Non, fu mu nekk Space, Space, waa sa waa ji.
Man li ma la wax very simple.
Dama ko raw, dama ko raw. Affaire bi level la.
Non, am nga moom foog mu politique rek. Foog mu politique rek. Moom soo waxee lii, foog mu am leen lum see waa. Waa kóotu la, xam naa leen.
Yow moom maa ngi ñëw si yow, suma paree Space, maa ngi ñëw si yow. Yow Caama, sa waay ñu la moo tëkku. Ku ñu tëkku, su la téyee da nga am problème.
Gis nga lu Gis nga lu ma def Gis nga lu ma def Sélection bi.
Moom loolu la commencé mu tax nga yàlla daje ku.
Gis nga lu ma def sélection bi.
Waxo mu tey te em na def nanka rek. Léegi Space, welcome, welcome, welcome back. Xam nga dugal, bëggoon nañ laa dugal time Mourinho mu fi nekkee woon, but unfortunately da nga génnaat. So xam nga, waaye mooy loolu, yaa ngi fekk ñu ngi wax waxi Minteh. Xam nga loo am pour wax si moom, because gis nañ Caama tamit si lu mu nekk fan yii, mu ngi si jàpp, mu ngi si busy, mu ngi jàppante, xam nga, mu ngi interview gars yi, mu ngi seen training bi. Xam nga loo am pour sànni si loolu?
Yeah, once again, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga rek, it's good to be back, xam nga, Jollof
Sa volume mu ngi low de.
Ma ne, yeah, it's good to be back. Once again, ñëwaat si plateforme bi fii di wax mbiri football yi Gambia ak Gambian players performing all over the world. Yeah, and comme to be honest nag, it's amazing, it's nice, xam nga, pour xam nga rek comme lu Caama ne kay def nii, xam nga, dem ba dem seetaan Yankuba Minteh live, xam nga, dëkk boo xam ne comme Gambia ni bariwuñ ko. So loolu rek am kontaan la, mbégte la, xam nga, pour ñun Gambia ñu nekk fii, especially moom ak Minteh. Boo xam nga rek am ñu dee gaaw, xam nga, ñu dee gaaw a gis am ñu Gambia ni comme ñu dee am such am mooy this kind of things, mooy comme dañuy comme train comme ci dëkk yoo xam ne comme Gambia ni bariwuñ fa. So si gàttal daal, xam nga, maa ngi kontaan bu baax di jaajëfal Caama, xam nga, am tam
Space, Space, ne ko di la am fit bu baax, sa fit bi ne ko di ñëw boole sa audio.
Yaa ngi ma dégg léegi?
Waaw, xanaa am loo ports nga sol ko headphone?
Boy, man suma noppay, boy, dafa xala am problème. Ma posi ma ko, su ma ko dugalee du ma mën a communiquer ak yéen.
Ah, ok, ma maa ñëw boo feebar.
Boy, danga ma dégg, right?
Waaye.
Yeah, mooy lu ma doon wax rek, comme kontaan la, xam nga, mbégte, xam nga, de am gis Yankuba Minteh, xam nga rek, comme muy perform, xam nga rek, the higher heights, xam nga, in world football, xam nga rek, gis ko in consecutively, am di mu demee Brighton ñaari two test games yëpp, te am di jaajëfal tam mooy Caama, xam nga rek, mu ngi spend time, am energy, resources ak yooyu pour dem seetaan ko, xam nga, am it's nice. Gambian lii la war a def, taxaw moromi Gambien, especially comme suñu dajee feneen fu xam ne comme nekkul Gambia, comme ñu taxawalante, xam nga rek, it's amazing, xam nga, maa ngi cappa videos yi ak pictures yi, so it's really, really, really amazing, xam nga rek. So dinañ ñaax rek ñoom ñaar, xam nga rek, comme bu mu em tey, bu mu em tey. So Caama, let him continue what he is doing, xam nga rek, comme di seetaan suñu Gambian, especially comme suñu ñëwee foofu. Maa ngi dégg Adama Bojang tam mu fa mu play on Wednesday. So bu ne the same thing tam, xam nga, lu nekk si lu mu def seen Minteh, mu def si Adama Bojang, xam nga rek, it's amazing. Yankuba Minteh nag, aw ma dara lu ma wax si moom, because fu mu dooree ak fu mu nekk dem nii, xam nga, yoon te am su jàppee football bi bu baax a baax, bro, am nañ ko gis si beneen level. Loolu yaakaar naa ko suñ programme yëpp. Man personal, yaa nga rek, am seetaan naa ko, playal na ma tournament, man tamit comme tournament mu organise. So xam nga rek, si gàttal daal, comme mu ngi si yoon daal. So na focus rek, xam nga, dina am lu bari si carrière, incha Allah. Yeah, so Caama tam maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax baax baax. Naa mi ngi sonn right now because xam nga rek, easy wul. Past days yëpp yaa ngi spend sa time, energy, am rek pour dem si Yankuba Minteh. Yeah, thank you.
Space, jërëjëf, jërëjëf.
Yeah.
Caama.
Chama, ñëwaat si Chama. Chama, Minteh, gis naa ka xam moom he's a shy boy, understand nga? Lan nga ñu mën a wax si Minteh with the experience bu ndaw bu ngeen spend, bu ndaw bu ngeen spend together? Lan nga mën a wax si moom? Lan nga jàng si moom? Tey may host, Chama. Tey may
Te yaa moom affaire yi, te yaa moom affaire yi. Ma ne, I think the one biggest thing I realize about him is how humble he is. The kid, he is really humble and nu mu yëgee nit, dafa yëg nit torop, dafa yëg nit torop. I xam nga last game ñu ngi foog ne man kere ma fa nekkoon dem di seetaan Yankuba Minteh as Gambian. There was another Gambian ku fa nekkoon koo xamante ne tamit through Yankuba Minteh moo tax mu dem foofu noonu ci game boobu. He was there today to watch Yankuba Minteh again, mu support ko, xam nga. First day bi sax bu ma ko sendee message, buñ for the first time bu ñoo call, bu ñoo discuss, ma ne ko, man la fekk maa ngi jógee, maa ngi si train bi nii sax di ñëw. Dama ko send message, within 1 second mu call ma. Understand? Within 1 second loo bi call ma. After bu ma callee, the first thing lu bu ma ko waxee, maa ngi nii, maa ngi jógee nii, the first thing lu ma wax moo nekk dama laa call pour laajte la rek am nga ticket pour game bi ak façon yooyu noonu, understand? And then after loolu noonu tamit, we still have a lot of interaction. He always, whenever he has time, daf dee respond to people's messages, and he's super, super, super humble. Bu ñu demee ba pare, very, very shy boy tamit, xam nga, ruskat la nag, ruskat la, loolu laa realize. Even si biir pitch bi sax ko dee gis, but of course su nekkee si biir pitch bi, he's a different, different beast, different lion, different following person moo dee génn si moom. But he's a really, really cool kid, nice kid. And then the next, si Thursday bu ñu ko demee meet with the ambassador bi, the consular, sorry, because we don't have an ambassador yet in Japan, the consular in Japan. Bu ñu ko demee meet, it was also they had programs to do immediately after that. But he still got, like, even the Brighton players were surprised for him to stop for that because they have something going on. But because his countrymen were there, his country people were there, mu stand, mu taxaw, and then got this shirt. That shirt he was wearing, he got it from the consular. Understand? Mu jël ko from consular, mu sol ko, netaaloo guy. And then I know we did not have time. So I had to leave everything that I had with him. That was the balls, you know, the balls I bought them. And then may waaye suma jersey Gambia si ak yooyu noonu. Nga maa ngi gis yaa ngi maa tooñ nga ne ak ticket bi sax. Waaw, ma ne ticket, he is the first player ku ma jox free ticket ma dem seetaani ko game te, and it was, you know, a Premier League club. So ticket boobu du ma ko mën a sànni. Maa ngi ni VIP ticket bu ma jox tey sax maa ngi ko denca. Maa ngi ni VIP card bu ma gaa jox si lifin bi maa ngi ko denca. Everything, I'm gonna keep them. I'm not gonna, benn demul fenn. So yooyu noonu yëpp they are memorabilia. So ma jox ko mu sign everything. So ma dugal ko foofu noonu, xam nga. And tey sax buñ jeexalee ba jox gaa yëpp jersey, because man si VIP bi laa nekkoon. So man nekkuma si suuf. Mu jox Gambien si yëpp jersey. After mu nekk foofu di ma lijjanti, di ma lijjanti fu nekk. Mu call ma. Ma ne, mu ne naka ñibbi? Ma ne ko ñibbi moom, maa ngi si gannaaw fële ne. Mu ne ma ñëw ala, ma demaat si biir. After ñu dem foofu noonu di waxtaan, ñu over, ñu spend a lot of time. Foofu lañ jëlee selfie boobu noonu ak together. Fekk jox na gaa yi, ma ne ko man kontaan naa, I'm already happy because man lu Gambien ñu ma fi isi ñi yëpp ñu ñëw seetaan si la, ñoom ñëpp gaa yi ngeen ñibbi ak kontaan, ku nekk am na. Man I already have my memorabilia with you, understand? Am na jersey bi nii already. So léegi it's also other opportunity for other people to get. So me, I was not even worried about that, but mu doon worry like I did not give you something today and stuff like that. Ma ne ko bul worry about that, just keep going. And yeah, that's the kind of kid he is. Te man ak moom ñi ngi doog a interact. Of course, I've been following him for a while. Xam nga, maybe he knows we are following him, doing things about him. But today was, this week was the first time we really interacted as two people. And I have nothing else but good things to say about him. Na continue lu mu nekk di def rek ba pare, xam nga, the hunger I see in him, boobu noonu moo ma gën a impress sax. Even si training bi, su Yankuba Minteh mi si goal, dafa mel ni daf ko dee over naxari. Daf ko dee over naxari. He's dafa over hungry. Si game bi that day tamit mi ngi miss beneen chance bu ko Mitoma dee dugalal noonu, mu dóor ko mu dal goal kanamam bi. Daf ko over, over métti. Tey sax bu ñu ko génnee kontaanut because dafa foog naa mi ngi bëgg a score more goals, but at the end of the day, suma Brighton fan bi lu ma wax, xanaa kii realize ne tey friendly game la. Ma ne ko yeah, he realized that, but nii la, understand, he's very hungry, daf dee bëgg a always di lifin, xam nga. So it was wonderful to see him and yeah, the tomorrow guy leave, the guy dellu Angleterre. I'll be sad because xam nga rek suma star bi mi ngi leave, mi ngi dem, but I'm very excited to watch Young Adama Bojang next on Wednesday as well.
So moom li mu wax, bala ñu si Adama Bojang, li mu wax, lan la wax si Jollof Bantaba? Because keroog bi ma jox Manjai balls, Manjai.
Yeah.
He was there, he was present. Man, I didn't see him.
Xam nga ne mu ko woon, man dama jigéen mu ma oo ma cee ma sigi ma gis ko fi la mu wàcce si ba si suuf, fekk ma ñëw nuyu ma. Mais ma naka ne ko kañ nga ñëw? Fekk mu just sign the following day. Mu sign tey, next day bi si la Kebe was there, Hamdi was also there present. Mu si la ko doon jox ball sami. Understand? Just pour digal li nga wax rek about him being humble. So lu mu wax si Jollof Football Bantaba?
No, I did not talk. Lu ma ko wax rek mooy que ne this is what we do on Jollof Football Bantaba, just to make sure mu understand ne this is what we do. But of course, there are other people, ñoom ku mel ni ML, like I have to gërëm ñoom ML, xam nga ñoom ML ñoo si dox, especially because ñoom they are very close to him. ML li fu nakal taal space sa waaji ML li moom moo si dox ak Bakary agent am bi ak of course Buba Jallow Fala Boy. These are three, ak suma waaji A boy tamit, ñoom ñëpp dox nañ si, understand? Ku nekk def na si seen wàlla, understand? But ML, like, he told him everything because ya xam nga ma cee man, it's difficult pour man ñëw di la wax ne lii Jollof Football Bantaba bla bla, yow loolu ay ma si façon yooyu noonu, understand? So ML told him a lot of things about Jollof Football Bantaba, what we are doing and stuff like that, and he really, so I believe xëy na wax yooyu, kàddu yooyu sax a tax mu gën a am trust pour ne ok, kii nii ay kii dafa deserve moo dem mu jox ma VIP ticket yi, jox ma three VIP ticket, and then trust ne I will do good with those tickets. And then yeah, I went with my friend, even though our ticket was like around the side of the goal, it was not the best position, but now he gave us the VIP ticket. So I give those tickets to the Gambians ñu nekk Japan. Ñooñu tamit, xam nga, ñooñu tamit am nañ seen boppa because gars yi ngoon struggle fan la gars yi di jëgee ticket. Ticket yi, they are very expensive. Let me tell you, the tickets, you are talking about 10,000 yen at the minimum you are paying for a ticket. That is 4,000 at least, 4,000 to 4,500 dollars for the cheapest ticket to watch the game. So imagine getting the VIP ticket that is talking about 65,000 Japanese yen ngay jëli ticket boobu noonu. Of course, for moom it's different, different nu moo amee ticket bi, but still, xam nga, mu dem to that level ne man VIP tickets laa bëgg for these people, mu jox ñu three VIP ticket, and then xam nga, no, to be honest, lu ma ko fu mu nekk nii, lu ma wax rek du ma xeeb ko.
Bul jooy, bul jooy, bul jooy. Naa gaaw a jooy, bul jooy.
Non, du ma dee jooy nag.
Space, Space, ñëwal Space.
Mooy cee. Yeah, mooy comme dañoo dama repeat lu ma wax rek because Chama def na yëpp, xam nga, am Yankuba Minteh tam comme lu mu wax yëpp moo nekk si moom. He shy, humble, xam nga rek, xam nga danga ko dee gis si moom comme feeñ na si AFCON bi sax suñu game bi, was it Cameroon la buñ ko génnee, comme bëggatoon a génne, xam moo la comme daf dee bëgg a di joxe maa si comme Cristiano Ronaldo noonu la mel, comme suñu attitude boobu la am, daf dee bëgg a play full full time 24/7. Comme in those days Steve Tarawal tam moo play Real de Banjul, du dee bëgg comme ñu ko dee change, daf dee bëgg a joxe yëpp. So façon nit boobu noonu la, xam nga. So am mooy lu ma wax rek, dañ ko dem koo bantuwaal rek, xam nga, na gën a puus ba tey. Comme Chama tam man ko gën a ñaanal, xam nga rek, Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gu yaram, mu mun a dem si Adama Bojang. Same thing lu happen si am Yankuba Minteh moo am ko tam si Adama Bojang, xam nga rek, am yeah, te hopefully comme Gambian nañ nga ba comme de di dañ ko dee man moom fa nekkoon moom mel ne maa nekk Chama sax right now, because man tam yi danga ko dee agent bu baax a baax a baax. Ay gis sa ngay gis sa Gambian brothers yi, xam nga rek, comme ñi ngi perform ama ci world stage yi nga xam ne comme xam nga ñëpp a ngeen a seetaan. So it's nice. Chama daal moom yaa ngi mel ni am doomi président, xam naa démb wala tey.
Non, suma gars yi, suma mbokk yi, suma mbokki Gambien yi, ñoom kay ñoo am seen boppa because yaa ko buñ génn bi jeexee, buñ génn si biti noonu rek taxaw, ñoom three or four of them war sa one guy say, "Hey, Gambia guy, Yankuba Minteh, blah blah." Ma ne la lekk guy flood, Japanese yi, Anglais yi, everybody ñëw flood, ku nekk "Let's take a picture." Ma ne la Gambian si yëpp la def celebrity tey bu game bi jeexee. So man maa nekk si gannaaw nag, xam nga ma suma mbir rek, ma téye caméra bi nag di jël gars yi. So I took a lot of videos. So fu mu nekk nii gars yi, ëllëg moom I'm so excited to see what I can do with the amount of videos yu ma record démba, yu ma record tey, ok, démba, because ñun fu mu nekk nii we are already into the Monday, yu ma record démba, xam nga, ak interviews yu ma jël. I took a lot of interviews of all these people, Gambians yi, nu ma leen ko waxee, Angale yi travel all the way, and then of course focus on Yankuba Minteh and some Japanese. Some of them, they even know him since he was at Feyenoord. Ñu ngi ko yàgg a follow. So this something exciting is coming out that on that regard.
Waaye Chama, waxula moom affaire Liverpool ak defense, parce que man moom dafa ma ko lu leer nañ mu ngi ma nga copain bi Abdou moom dama ca seen rek fan la. Mu ngi ma Chama, yéen laa gën a yàkkamti nga su ma leen téye, because su ma leen square pare rek, straight straight dama call Abdou, video call. Mu ne ko nag man leen la laa ñaan rek, mu ne ko doole yéen nañ leen win 4-3 nga hat-trick pour rek team suma gisaan.
Man tele Liverpool yéen tamit nag, waaye xoolal moom diggante Liverpool ak Brighton.
Loolu laa ko doon laajte, ma ne ko lu la sign loo Liverpool? Waaye xam nga defal naa vidéo fii nii pour wax ko pour Liverpool sign ko, Liverpool bañ maa faale. Fu mu nekk nii gars yi dañ ko réccu de. Suñ ko sign noonu fu mu nekk nii, xam nga am nga replacement di Salah. Waaye mooy loolu noonu, Liverpool ak Brighton, we have a good relationship, so who knows, maybe benn season moo def Brighton rek.
Coach Brighton, coach Liverpool now was his former coach.
Yeah, definitely. But let's enjoy him at Brighton. Mu def lu ko neex, na def lu ko neex Liverpool. Man
Nañ ko ñaanal rek, nañ ko ñaanal.
Brighton foofu la moo gën a mën a développé boppam daan am mën a Liverpool. So Brighton is good for him. Man su demoon Liverpool sax, yeah, but mooy loolu. But Brighton dañ dee mun a am produce talent, ok, develop talent, then ñu jaay la. So it's good mu dem Brighton wala mu nekk Brighton right now, xam nga, it's nice. Man na foofu laa ko bëgg, to be honest.
No, I absolutely agree with you. Just yeah.
Ba pare tamit seetlu naa leen a caama, because fii ñun foog coach si mu ñëw, because seetlu naa ne as at now, waaye di wéy moo demee, most likely he will start the season as a starter.
Yeah, definitely.
Seen front three bi moom laa gis, Welbeck ak Mitoma, seen ñaari test game ñoom ñoo start. Understand nga? So te taxi he is scoring the goals, have mu play mu score. Understand? So which makes it easier for coach mu door ko. So comme nga, the ball's in his court, let's pray for him. Xam nga ko adam bi dem nañoo ne lu yaa player mooy injuries. Understand nga? Leen ñu ñaanal ko mu stay fit, understand nga? Ñu jàppale ko, ku mun ñaan ko am ñaan borom kurus ak ñëpp ñu ñaan boo sagi Gambia, ndami Gambia, su demee kanam Gambia moo dem kanam, xam nga. Waaw, so Yàlla baax na daal, Yàlla baax na la man daal moo xam daal, waaye daal ñun daal ndax na against Manchester nañ leen dóor ñun Manchester dinañ ñun Brighton, waaye moom na make ne moom.
Let's go hat trick. Yeah, well, speaking of the coach, man, man, I go speaking of the coach, I na leen guy win there. Man, I go speaking of the coach, I see him and Minteh, they are very, like, they build up a good relationship. Then they have a very good joking relationship. Yesterday, I guess some things from them, which I really, really like. And then tey sax bu gaay génnee Minteh, ñoom ñoo dem si Minteh si bench bi, because ñoom buñ génnee ñoom Minteh dugguñ. Ah, ñun génnee gars yi dugguñ, nga amoon pour def seen warm down bi si half time boobu noonu. So balaa moo dem si warm down bi, dafa delluwaat si bench bi because he was disappointed, like yëngal boppam bi façon yooyu pour lifin bi. But coach bi si boppam moo doon ñëw si moom sax, because he's like, coach bi daf ko over like daal. The coach really likes Minteh, so I will expect him to be starting. And like you say, March is not going to be back. So Solly March, who was their first choice in that area, is not going to be back until around October, November. So even that if he's back at that time, he cannot just come into the team. The other kid who is also doing very well, the kid from Arsenal, they just signed, he scored the first game two goals, but kooku noonu Chelsea sax dafa dem loon, but I think ne fa nekk second choice to Yankuba Minteh.
Ak Argentine, ndo bi di Argentine.
Bu waa kooku si digga la ko gars yi di play, coach bi si digga la ko nekk di play right now, number 10 la ko nekk di play or something. Ay, kooku xale la tamit. Kooku is just nine, he's still 19 years. Adingra mi ngi play si Adingra moom Mitoma la, Adingra moom Mitoma la fële ne si right bi. So Adingra has not started. Score na tey nag, Adingra score na tey, but I think ne fa mel ni coach bi Yankuba Minteh la prefer. And then lu ko Brighton fans waxee, wait until you guys listen to the interview from the Brighton fans. Loolu ko sax wax na very important thing, moo nekk ne Brighton is the place fu moo develop. I absolutely agree with you, Space. Compared to Liverpool and Brighton, suma xol bi moom maa wax ne rek Liverpool la, because I'm a Liverpool fan. But su fekkee dama, I'm gonna go with my head. Brighton is the best place for him, for his development. And loolu la ma angale boobu wax sax, that's the angale who went to the Gambia. Mu ne at Brighton su nekkee foofu noonu dañ ko jox chance. These people have been supporting. Moom ngi soloon a Brighton jersey 1950s. Kooku bu mu ñëwee tey si match bi, 1950s jersey Brighton la sol. Nga xam ne ko all his life he has been supporting Brighton. Bu ma wax ne bu mu ñëwee Gambia sax, 1985 la ñëw Gambia, mu seetaan FA Cup final bi, and then am na benn player bu dugga rek, gars yi door di coow. Ma ne ko mbaa du Biri Biri la woon that time, understand? Because xam naa time boobu Biri Biri del si waat na Gambia pour play Gambia, foog naa mu jeexal carrière bi. So I don't know daal, but loolu la wax daal. He watched at the Independence Stadium 1956 85, the FA Cup final in Gambia. So
Interesting. Chama, kon yow moom yaa ngi woon si Discovery Channel.
Yeah, it was interesting. Definitely.
Waaw, very well. Gis nga, life moom nii la rek, am loo gis rek am na lu ko waral. Xam nga, xëy na yow tey gis tey foog la woon ne ni nga mos a mit koo xam ne sax ñëw na Gambia si ne di ay Japanese. Understand? So it's good space. So anything, any development regarding the in Gambian football loolu mën a wax?
Development fi am xanaa am players yu xam ne comme they about to sign, players yu war a génn dem sign professional contract, yeah, ak the latest yu ñu am si suñu mbiri stadium bi am nga rek. So fu naa loolu la daal, yeah, ak suñ qualifiers buy ñëw ne against Tunisia.
So national team bi nag dooramuñ call up si ndax?
No.
Players dooramuñ di receive email or text ne leen ne?
Announce guñ, but yeah, xam naa ne am.
No, announce guñ, waaye loolu the players don't am contact from the coach.
Well, I'm not too sure. I'm not sure, but xam naa ne am normally comme ñun man mu ko dee gisee ak nu mu dee happen comme on a tom am na place yoo xam ne let's say dañ dee receive am email weeks balaa yeneen place yi di ko receive. Loolu lu ma seetlu la, lu ma xam la. I don't know on a coach Mackenzie ne am daf ko dee send yëpp benn yoon bi ama, but normal on a tom moom am place yu bari comme dañ dee receive ay weeks or two balaa yeneen place yi di receive. So waaye suñu coach bi am foog mu ne ko moom na doxalee noonu. Foog naa déggaguma kenn koo xam ne wala saguma kenn koo xam ne comme receive nga am email ne comme invitation ne comme invite na la suñu qualifiers game buy ñëw nii. So waaye xam naa ne comme yaakaatu daal fii benn next week daal xam nga nañ door di dégg daal, incha Allah, yeah.
Waaw, mu ngoog. Caama moom bàyyi excuse ko moom mu dem relax, wax na sonn na te foofu dafa tànga.
Yeah, I know, I know.
Waaw, space.
I know.
Waaw, lii la woon programme bi, am na ñam, am na solo. Bu naa nga laajte Jose some questions because yow moom waa is nga nga te Jose toj na is, xam nga, te yow tamit kenn gënu laa xarañ si Gambian football, xam nga. So bëggoon naa nga tombé ko na, waaye maa ngi am beneen waxtaan ak moom, waxtaan nga. Waaye xam naa boobu moom nañ ko programme mu try seen.
Moo tax.
Dégg ma?
Yeah, man bëggoon naa ñëw ko des ma laajte ko because personally man Jose he's one of my favorite coaches si league fii, to be honest. Dëgg la am xaw ma ko personally comme, but I like the way he coach. Am nga dama like am attitude am towards am nga comme nu mu dee coach. So moo tax bëggoon naa pour ñëw teewee interview am bi, xam nga, discussion ngeen am, ma mun koo laaj am question yoo xam ne comme lu ma ko bëgg a laaj, because amoon naa ay, let's say, two or three questions yoo xam ne comme bëggoon naa koo laaj, waaye comme noo ko waxee ay yoon emut si benn, xam nga, am dinañ nañ ko amaat soobee Yàlla, am dina am opportunity pour laaj ko question yooyu. But to be honest, he's one of my favorite coaches si league fii nii, yeah.
Yaa dañ ko programme pour beneen yoon. Waa yow di la bàyyi pour nga tàggatoo, loo am pour tàggatoo, dem ñu wrap up.
Yeah, kontaan rek mooy am dama later duga si because am rek maa ngi jàppoon because Sunday moom tam mooy suma relax, because man tam week bi yëpp dama dee busy. So Sunday laa dee gën a am time tuuti pour relax. So moo tax am rek ma later duga si, but di kontaan rek am si again am teewaat fii nii, xam nga, di waxtaan Gambian football ak Gambian players, xam nga, especially xam nga rek lu am happen démb ak tey regarding Chama dem di siram Yankuba Minteh, xam nga rek with some Gambian si nga xam ne ñu ngi based in Japan, xam nga, di ko rafetlu bu baax a baax a baax ne comme lii la Gambian war a taxawee Gambian su nekkee si biti. So di kontaan rek ak di ñaan ñoo xam ne comme ñu dee follow, xam nga, ñu seetaan, nañ gën a am, nañ ñu gën a jàppale because ñu tam li leen soxla am di moo ñu gën a follow, di ñu seetaan rek am ñuy waxtaan si football Gambia wala Gambian players, xam nga rek daf ñoo gën a am jox fit, daf ñoo gën a encourage, xam nga, ñu gën a xam nga rek mun cee waxtaan bu baax. Di leen jaajëfal bu baax, xam nga rek, di jaajëfal Chama tam, yow itam ma ngi laa jaajëfal bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla, xam nga, Yàlla may la tawfiq yooyu, wante nag
Amiin.
Suñ combat bi duñ ko jekkale fii, after lañ ko jekkale.
Combat bi loolu dañoo wax la, dañoo wax after. Mbaa yaa ngi préparé pour sànni tey Bakoteh daaw yi tey si conférence bi?
Ñan ñooy play foofu noonu tey?
Box bi ak BK, yow foo nekk?
Yeah, gis naa ko, but dañ ma invite final man tam suma koñ Bruce bi fii am Genius tournament final boo xam ne cup bi sax maa ko war a.
Bruce bi waaye ñoom play demali.
I don't know. Cee boobu nagara box bi ak BK, so foog mu am kenn kuy génn dem. Ah, it's jaasa ñoom ñaar ñuy bokk benn koñ.
Ah, mu ngoog.
Well, Anyway, I don't think I will make it because dama dem final bi laa dem sit down here.
Ma ne ko mu ngoog.
But maa ngi ñaanal ñaari teams yëpp good luck ko ku win rek baax na because benn baa côté bi la, so ku win rek mu ngi cool, yeah.
Waaw, mu ngoog, mu ngoog. Waaw, ku suma waa ji la, Amady Kebe, mu ne ko borom Space TV, di ko jaajëfal moom tamit saa yu nekk mu ngi si rek la, moom mooy borom Gambian football, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Kebe, waaw, yow di la jot di daje ba beneen yoon, incha Allah. Jërëjëf. Waaw guys, comme niñ ko xamee woon rek, lii lañ amee woon tey. Tey maa doon host tey. It's always difficult to host. Caama moom jàmbaar la, parce que moom macha Allah di laf cet moom ay na si host trop, xam nga, because it's always difficult, xam nga. Waaye di ko jaajëfal moom tamit liggéey bu rafet bu léegi dana rek. Keep on continuing, keep on supporting, keep on subscribing, keep on liking, xam nga, because léegi tey ñu àgg di 5000 mark si suñu YouTube bi. Gis nañ suñu service mu ngi gën a yokku, dina yaatu, xam nga. Lii la rek, because soo gisee tey Chama make all the sacrifices pour dem Yankuba Minteh, dem mit ko, dem te mu ngi war demaat si Adama Bojang, xam nga, yëpp because of yéen a ko waral. Yéen ñi nga xam ne yéen a subscribe, yéen ay Gambien si ñuy jàpp si channel bi, because comme ni rek, seen support moo ñu tax ñu gën a grow, di moo ñu gën a grow, di moo ñu gën a jox li ngeen gën a soxla, xam nga. So di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Ndam mi moom ndam mi ñëpp la, ñi nga xam ne ñu ngi jàpp si channel. So nañ gën a ñëw rek gën a jàpp. Jërë ngeen jëf. Ah, once again dañ jot di daje ba next dimanche, incha Allah rabbi. Di gërëm la tamit Jose, coach Mourinho, moom tamit di ko jaajëfal si time bu ñu jox, bu ñu may ñu mun a waxtaan ak moom, am nga. Waaye si for part two bi, part one la, part two dina ñëw, incha Allah. Jërë ngeen jëf.